Ñoo ngi sàkku ci mbokk yëpp, incha Allah, ñu présenté woo. Docteur, gis naa mu nuyoo, incha Allah. Docteur Fadal, marhaban bik. Cheikh Baye Niass, incha Allah, mën nga dugal sa benn mot, incha Allah, ñu commencé débat.
Yow tafadal bi Ismaïla Ka, mënoo maa bàyyi ngir Yàlla. Heure bi lañ ma waxoon, man damay dem zikar àjjuma. Mourtada Gueye keroog 20 heures 21 heures lañ doon wax. Maa ngi amee audio yi, maa ngi amee heure yi. 21 heures lañ wax, waxuñ heure bi. Bu leen ma sonal.
Waaye affiche bi gi gis nga ko bu yàgg bi, liir nga ko te 16 heures moo ci nekk. Kon da ngaa bëgg daw débat bi, kon bëggoo def débat bi, parce que yow fekkente ne loolu ngay wax tey mooy ne yow bëggoo def débat.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu wee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko, muy musal ñu ci sunuy ayibi bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Waaw, yaakaar naa ni waxtu wi nga xamante ne moom lañ waxoon ne ci lañuy waxtaan ci li mbokk mi indi woon keroog ci ñaari audio yoo xamante ne benn bi ëpp na 6 minute tuuti, beneen bi it ëpp na 9 minute. Mu nekk loo xamante ne noté nañ ko, ñu war cee waxtaan. Mu ne dafa am ay njuumte yoo xamante ne taalibe Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala wa rahima jamia ulama al muslimin tabbi nañu ci. Yooyu mooy yi nga xamante ne tey moom la ñu ñëw ngir waxtaane ko. Mu ne dafa soxla ñu indil ko ci ay firnde yu tukkee ci Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci loolu ñi ngi déglu ki nga xamante ne moo jiite waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum docteur. Si nga kii sa waa ji def ne moom du heure bi lañ waxante woon ak moom. Moom nee na du heure bi, parce que mu ngi wax ay 20 heures, 19 heures, te man dama defe ne heure bi du yow yaak tax di doon, du moom, ñun ñoo tax di doon heure bi, ñu def ko 18 heures. Te léegi la dugg, mu ne moom du heure bi, muy sax wax naa ko bàyyi, parce que muy naan Ismaïla Ka na ma bàyyi. Dafa xamoon ne ñun si organisation bi lañ nekk, te man dama defe ne li mu doon wax daf ko amalul lay ba tey, moo tax mu bëggoo reporter wax bi boo ay 18 heures. Xam naa ne loolu ay lay la ba tey, si ay lay yi mu yore, loolu ci la bokk.
Keroog fii 20 heures, 20 heures et demi, 21 heures lañ nekkoon di wax. Maa ngi garder heure yi bu baax a baax. Mourtada mu ne may ma ba àjjuma bii di ñëw ci même heure, comme même heure boobu noonu 20 heures et demi, 21 heures la war a doon. Damaa war a dem zikar àjjuma léegi. Comme yéen du ngeen di zikar àjjuma, du ngeen bàyyi ba 18 heures ngeen ñëw naan ma xaanal waxtu. Bàyyi leen ba 20 heures et demi ngeen ñëwaat, maa ngi leen di xaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Baye Niass, yow da ngaa daw fële débat, bëgg a ñëw fii ubbi ab parenthèse. Dellul fu nga nekkoon. Nga faa joxe débat ba pare, nga ne débat bi 18 heures la war a nekk. 18 heures jot, nga dawee foofu ñëw fii di seet foo cabaxal. Dellul fu nga newoon de, fii moom doo ko fi ubbee moom. Cheikh Baye, déggal li ma la wax. Su fekkee da ngaa bëgg a débat ak nit ñi si ahadisu xabdu yeeg yooyu, da ngay bàyyi ba beneen jamono. Mais yow da ngaa joxe fa la débat, dellul fi nga ko joxe woon. Demal de, buñ la fi gis de.
Waaye amul problème. Mourtada, ñëwal, ñëwal, commencé, amul problème, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, yaakaar naa ni ittifaq bi naa gi nga wax nii, ittafaq naa faa'il jooju, dama xamul kan ak kan nga ci dugal, waaye man de bokkuma ca. Wax nañ fii ci audio boo xamante ne ci mi ngi ci groupe bi, yaakaar naa ne nag sori na, ne 18 heures ci heure Sénégal. Mbokk, ma ni ma dellu gannaaw sax ca loola, daan ne man sax duma leen sàkkal heure, waaye mbokk yi nga xamante ne ñooy organiser mbir mi nañ xool heure boo xamante ne ñëpp dinañ ci dëppoo, ñu daal di koy tënk foofa. Ci loola ñoom defar nañ benn emploi du temps wala benn yëgle boo xam ne man yónnee nañ ma ko ca 18 heures ci heure Sénégal lañ ci def. Yaakaar naa ni duñ ma ko yónnee bàyyi la. Bu dee yónnee nañ la ko ba nga xoolee heure ba, waroon ngaa jébbale sa ngant balaa waxtu wii. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a toog xaar heure ba nga wax, 21 heures et wala boog 20 heures et demi Mi ngi tombeek 23h30 ci fii ñu nekk. Nga gis ne kon waxtu la woo xamante ne dafay daal di guddi, nga xamante ne bu dee ca la débat bi tàmbali, nga xool ñaata waxtu la débat bi di jël. Bu boobaa daanaka guddi gi moom kenn du ci nelaw bu boobaa. Boo tax ñu jël heure boo xamante ne ñëpp danañ ci mën a am jot, loolu mooy li gën. Waaye lu mën a xew, am nga droit wax heure bi nga xam ne moo la gënal. Waaye nag bañ la proposer heure booba, da nga waroon a jébbale sa ngant, ñu teel koo soppi, xool ba juboo ci heure boo xamante ne ñëppay am jot. Amaa nekk fi naan du ngeen tudd Yàlla ajjuma. Tudd Yàlla jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla dafa war a sell ngir Yàlla, waaye dafa war a tegu ci sunna. Képp ku dib jullit yaa ngi tudd Yàlla ca na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Waaye tudd Yàlla googu ngeen di def ci façon bi ngeen koy defee ci bisu ajjuma, Yàlla ab yonentam joxewuñ ci ndigal. Te yonent nee na ku sos ci sunu diine ji loo xam ne bokku ci, dañ la koy delloo. Kon di bàkku ci ak tudd Yàlla goo xamante ne génn na ndigalal Yàllaa ko yonentam, loolu kalaamul layl yamxuuhu nahaar. Bu doon lu ñu yoonal la, Yàlla joxe ci ndigal akub yonentam sax, kon wax ko fii amu fi place. Kon wax jooju moom bay boo nga delloowaat ko ci sa poche. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw Murtada, comme que Baye ñëw na léegi, amu benn mushkila, mun ngeen commencé. Def naa ne Baye, comme que yow yaa andi woon ittihamaat ci Cheikh al Islam Ibn Taymiya, mun nga ñëw directement incha allah ci loolu nga doon wax, incha allah docteur moo tontu. Ñoo ngi sàkku ci mbokk yi nag, yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a sekk débat bi, kenn ku ne da ngay def benn audio, nga xaar boo keneen ki déglu audio ba pare mu tontu benn audio, nga defaat benn audio, ñu def ko benn benn. Moo gën ñu def ay kii def ñetti audio wala ñaari audio, kii def benn audio, du organiser. Kenn ku ne defal benn audio ba ñu déglu ko, keneen ki def benn audio, ñu continuer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ziyaara bu baax a baax. Waaw, débat bi tey lañ ko jàppoon, di lee ko uutee ci amoon na ci wàllu heure, waaye amul problème. Finalement d'accord naa, comme àjjuma du yem ci benn, incha allah dinaa dem zikr àjjuma bii di ñëw, bu ñu ci Yàlla yóbbee ak fan ak wér. Fan yee passé dama fi laajte woon ay laaj ne damaa gis ci téere taalibe Ibnu Taymiya yi, ñoom ñi indi ay wax yu ñu yóbbu Ibnu Taymiya palaasu Yàlla wala fu ëpp sax palaasu Yàlla léeg-léeg. Donc li nga xamante ne nii moom moo ci sama problème nag, ma laajte woon ko fi, am benn ci mbokk yi ku ne woon mën na cee tontu. Léegi am na ay laaj yu ma laajoon, te tey incha allah xam naa comme examen la woon tey, damay xaar résultat. Man awma dara lu may wax parce que nekkuma ci maaradu indi xujja wala nekk ci maaradu naqd. Dama laajte ay wax yoo xamante ne ñi ñëpp gis nañ ko ci téere ba ma ko waxee. Bu fekkee gisuñ ko fa, nañ ma ko laaj, ma foto ko dugal ko. Et après ku ma ci mën a tontu, incha allah maa ngi dégg tontu, maa ngi déglu tontu, te ay argument yu leer laa bëgg yoo xamante ne dafay tegu ci alquran ak sunna, ay xujaj qaatia. Fal yatafaddal mashkuran, mbokk mi maa ngi koy déglu bu baax. Bu ma joxee tontu boo xamante ne doy na ma, incha allahu rabbi dinaa def istislaam nangu. Bu ma joxee tontu bu ma doyut, dinaa ne d'accorduma ci. Waaye nag dama bëgg ay xujja yoo xamante ne nii incha allah muqnia, ay xujja muqnia laa bëgg. Maa ngi koy déglu. Donc amul lu ñuy wax naan mu def benn audio, ma def benn audio, parce que nekkuma ci maaradu indi benn point pour défendre ko wala indi benn argument. Ay laaj laa laaj di déglu tontu. Jërëjëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant Boroom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, li ñuy jiital mooy di sant ak a gërëm ñi nga xamante ne ñoo taxawee daara ji di ko saytu, waaye ñoo organiser waxtaan wi. Di sant ak a gërëm ki nga xamante ne moom lañu séqal waxtaan wi, waaye di beral ngërëm it ak cant mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi déglu. Ñaareel bi, waxtaane ci ay jëmm, maanaam diw def na njuumte sàngam, diw def na njuumte sàngam. Loolu Solo si ci nekk xëy na bariwul lool, waaye nag am na ay njariñ yu mu làmboo. Njariñ yooyu manees na koo tënk ci ay mbir. Bi ci jiitu mooy ñu baree bari ñi nga xam ne dañoo amum lënt, suñu sañoon ñépp dañuy yem, moo di ne lënt mi ne ci ñoom ñu leen koy sikkee, ñu fexe ba mu ne ci ñépp. Loolu waxtaan wi dana ko leeral, dana leeral ne ñi nga xamante ne ñooy ahlu sunna bokkuñu ak ñi nga xamante ne ñu dul ñoom. Ci côté boobu dana leer. Ñaareel bi nga xam ne njariñ la lu waxtaan wi di indi incha allah mooy ahlu sunna taxawaay bi ñu am ci koo xamante ne da ngay juum. Ahlu sunna ban taxawaay lañ am ci koo xam ne tàbbi na ci njuumte. Ñetteel bi mooy différence bi am entre ahlu sunna ak ñu dul ñoom ci buntu bi nga xamante ne mooy buntu nit tàbbi ci njuumte. Ñetteel bi mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy nar a doxale waxtaan wi incha allah. Dama bëgg a tënk donte ku ko tële laa. Benn bi mooy bi ci njëkk mooy dañuy tënku ci li ñu tax a jóg, li ñuy waxtaane mooy ay njuumte yoo xam ne mbokk bi nee na taalibe Ibnu Taymiya tàbbi nañ ca, ak madda bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaane mooy ñaari audio yi nga xamante ne defoon na ko keroog, comme niñ ko waxee, benn bi ëpp na 9 minute, benn bi ëpp na 6. Ñaareelu manhaj bi ñuy doxee ci waxtaan wi mooy bépp njuumte bu ñuy askanale taalibe Ibnu Taymiya, faw njuumte la kam jóge ca moom ñu saxal ne kooku ci taalibeem la bokk, te it mook moom ñoo bokk aw yoon. Ñetteel bi, bépp njuumte boo xamante ne askane lañ ko kenn ci taalibe Ibnu Taymiya ginnaaw bi mu saxee ne taalibeem la, njuumte li buñ ko mënee amal génnuwaay wala boog liñ ko tuumaal ne njuumte la, buñ ko amalee génnuwaay bu rafet, sañu ñoo weesu génnuwaay boobu, waaye dañ ko war a yóbbu ca génnuwaay bu rafet ba, ba pare wane firnde lay tax génnuwaay boobay nekk génnuwaay bu rafet bu jub. Ñeenteel bi, bu fekkente ne njuumtee ngi nii, taalibe Ibnu Taymiya ngi nii, tabbi na ca, mu leer ci alxuraan ak sunna ne lii njuumte la, bu boobaa dañ koy nangu ne lii njuumte la. Bu ko defee nu ñuy def ak moom mooy ñu wutal ko ngànt, xëy na dafa xamul, xëy na dafa nangam, ay ngànt yuñ koy wutal, naka noonu ñu jéggalul ko Yàlla subhanahu wa taala, waaye duñ ko ca topp. Juróomeel bi mooy lépp loo xamante ne ki jàpp ne taalibe Ibnu Taymiya dafa juum te fekk du njuumte, danañ ko xamal ne lii du njuumte, yow yaa juum. Lënt mu mu am ci xam seeni wax, bu boobaa lënt moomu danañ ko ko leeral ba mu leer nañ, ñi xamal ko ne ko yaa wàcc yoon. Kon loolu mooy li nga xamante ne ab laytaay la buñ doon jiital pour ni waxtaan wi nar a doxe incha allah. Juróom-benneel bi te moo ci mujj mooy saa yu may tàmbali danaa indi ay waxam yi mu waxoon ci ñaari audio yooyu ma wax bayt, mu firi ko, ma doog caa teg la ma cay teg. Wallahu aalam. Tayib, bismillah. Kon bayt bi nga xamante ne moom la njëkk a tudd, mu ne kenn ci taalibe yi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah moo ko def, mi ngi nekk ci page 415 ci al uqud durriya libni Abdul Hadi. Léegi nañ déglu li mbokk mi wax ba noppi ñu dog cee teg liñ ciy teg.
Ibnu Abdul Haadi, taalibe Ibnu Taymiya, dafa bind ci téereem bu mu tuddee tagg Ibnu Taymiya, manaqibu Ibnu Taymiya, al uqudu durriya fi manaqibi Cheikh al Islam Ahmad Ibnu Taymiya, ci page 415, 415, mu indi yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi yamtaazu fi l islaami kullu muwaxidi. Ñu ne Ibnu Taymiya moom mooy kenn kott ci àdduna bi koo xamante ne ci moom la ñuy xàmmee képp ku am tawxid. Ma gis ne lii xuluwu la, parce que am nañu ko ëpp xam-xam ñu ko jiitu, am nañu ko ëpp xam-xam ñu doon dund ak moom ñu nekkul ay taalibeem te amoon nañ tawxid.
Voilà, de ñoo ko déggandoo. Kon nee na Ibn Abdul Hadi indi na bayt boobu, mu jàng ko ni nga xamante ne noonu la ko jànge. Bala may ñëw ci bayt beeg liñ ciy wax, comme niñ ko waxee woon ci ni waxtaan wi di doxe, Mooy ki nga xamante ne moo wax bayt bii nga xamante ne mi ngi tudd Mahmoud Ibnu Ali Ibnu Mahmoud ad-Daquuqi aw wala ad-Daquuqi. Mi ngi juddu ci ginnaaw 660 ak nangam, maanaam ak juróom-ñaar bu ma juumul wala ak ñett. Mi ngi faatu ci 733, kon dund na daanaka 5 at ginnaaw Cheikh al Islam. Damay laaj mbokk mi bala ñoo dugg ci ay waxam, ndax indi na juróom-ñeenti baytu, bal ëpp na ko, lu ëpp 10 baytu yoo xamante ne waa ji moo ko wax, ndax ci ay taalibeem la bokkam déet.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, je pense que mbokk yi, il faut ñi teg ay point ci kaw i bi, ñi bañ di lëndëmal jaamu Yàlla yi. Man duma ko nangu. Démb wax naa ko fi, bu fekkee wax ji dafa feebar, ki koy déglu alhamdulilah war naa wér, te man feebaruma. Sëriñ bi Murtada def na ay tadlisaat ak ay wax yoo xamante ne nii man duma ci d'accord ak moom. Suñu waxtaan ak yéen wala suñu waxtaan ak yow duwul ma taxaw ne la lii mooy sama argument ci lii ma wax wala lii mooy sama argument ci lii ma wax. Dama ne leen ci seen téere yi yóbbu ngeen seen sëriñ bi maqaam ak Yàlla ak maqaam ak yonentu, jox ngeen ko lu mu yelloowut. Yii ay taalibeem ñoo ko def, yii dañ ko indi ci téere ba, te ku ko indi ci téere bi loolu mooy daf cee d'accord, moo tax mu indi ko. Comme ni ma fi Ahmed Ibrahim waxee woon keroog ne comme Baye Niass indi na xadis bu wérut ci biir Kashiful Ilbas, donc loolu dafay engagé Baye automatiquement, donc conclusion mooy Baye xamut xadis. Man tamit comme Ibnu Abdul Hadi indi na wax ci téere bi, te téere bi nekk loo xam ne depuis lu ëpp 500 at ñu ngi koy tadwin, amul kenn ku ko mës a naqdu, donc dafay engagé mboolem taalibi Ibnu Taymiya ak fu ñu mënti nekk ci kaw suuf. Ñaareel bi, duuma koo xamante ne damaa toog pour di la firil ay bayti, dama lay jàngal bayt bi, yow nga firil ko mbokk yi ni nga ko firee, bu dëppoowut ak sawaab ma wan nit ñi ne da ngaa dëbb, da ngaa am loo nëbbu ci wax ji wala da ngaa juum ci ni nga ko firee. Waaye amoo benn droit boo may imposer naan ma firil lii, firil lii. Man laaj naa la nangam, yow firi ko, nit ñi dégg ko. Man bu ma amee lu may firil, man maa koy firil sama bopp, du doon loo may ilzam. Ñetteel bi, képp koo xamante ne indi na wax te mu ñëw ci téere boobu, comme li nga wax ne dañuy xool ndax mook Ibnu Taymiya ñoo bokk manhaj, amul benn problème, d'accord naa ci ak yow, parce que xam naa ne du ma indi kenn koo xamante ne uute na ak Ibnu Taymiya naanuwaay wala gëm-gëm wala mu nekk koo xam ne du wut ahlu sunna. Donc dès lors que wax yooyu ñu jël ko taqrir ko ba dugal ko ci téere bi ba mool ko, mooy wane ne wax yooyu da ngeen cee d'accord. Léegi li ma soxla mooy bu ma ne wax ngeen Ibnu Taymiya jox ngeen ko sifa nangam, nee ma sifa boobu noonu lii mooy xujjaam ci alquran, lii mooy xujjaam ci xadis. Après ñu jàll incha allah. Jërëjëf. Laaj bi yaakaar naa tontu naa ci sama matla, mooy wax ji ci ay taalibeem la bokk ak ay taalibeem la bokkul. Dès lors que wax na ko ci Ibnu Taymiya te bind ngeen ko ci seen téere, taalibe Ibnu Taymiya bind ko ci téereem, wax ji engagé na leen par A plus B. Ñaareel bi, wax ji ngay wax ne mook Ibnu Taymiya ñoo bokk manhaj, ad-Daquuqi mi il faut ñu leeralal nit ñi ne Ibnu Abdul Haadi bi mu indee waxam daf koo sifaal ay sifa, tuddeewut ko mubtadi, tuddeewut ko suufi, daf koo tuddee muhaddis, tuddee ko aalim, tuddee ko awxadu dahrihi, ba pare te hambali la. Mook Ibnu Taymiya ñoo bokk mazhab, mook Ibnu Taymiya ñoo bokk manhaj, mook Ibnu Taymiya ñoo bokk mashrab. Te bu fekkoon ne wax ji am na dara luñ ciy dàq lu ñaaw luñ war a dàq, kon Ibnu Abdul Haadi waru ko woon a dugal ci téereem, te ba mu ko dugalee ci téere bi mbooleem taalibe Ibnu Taymiya jàng nañ ci. Tontul ci bayti bi bu fekkee am nga argument buy wane ne ci xam-xamu Ibnu Taymiya la ñuy ràññeeye képp ku am tawxiid, indil ma xadis buy wax loolu wala aaya alxuraan buy wax loolu. Loolu laa la laaj pour ñu bañ a perte temps. Jërëjëf.
Alhamdulillah. Waaw, lii mooy li nga xamante ne moom laa jublu woon ci laytaay boobu, moo di ne waxtaan dafa war a tege ci manhaj ilmi, maanaam yoon woo xamante ne wu xam-xam nangu la. Waxtaan wi li nga xamante ne mooy titre bi mooy taalibe Cheikh al Islam Ibnu Taymiya tabbi nañ ci ay njuumte ba yóbbu ko place boo xamante ne Moo sut sax place bañ war a teg Yàlla wala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu képp koo ko wax, lim lay njëkk a laaj boo indee wax mu ne la kii wax wax ji ndax taalibe Ibnu Taymiya la am déet. Waaye taalibe Ibnu Taymiya bind na téeréem, indi na ci xasida diw, diw moomee wax xasida ba am na njuumtelu na ca xasida ba. Loolu ndax day tekki ne ki nga xamante ne mooy taalibe bi ànd naag moom ca lépp lu ne ca xasida ba? Déedéet. Ibnu Abdul Haadi lépp luñ taggee Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ak luñ wax ci moom ci ay marsiyaat ak lu aju ci dundam yépp, da koo jël dajale ko ci téere bi. Ndax bépp kalima bu mu naqali ci téere bi ànd na ca am àndu ca, loolu kenn mënta wax ne Ibnu Abdul Haadi ànd na ci lépp lu mu naqali ci téere bi. Kon loolu du waxi dara. Kon wax goo wax ne du fe doo wax ne diw ci ay taalibeem la bokk wala bokku ci, loolu moom maanaam xaaju débat bi daw nga ko, te mooy principe bi nga xamante ne ci la débat bi taxaw. Waaye loolu du tee fi ñu bëgg a dem danañ fa dem. Da ngaa jàpp ne danaa fi bàyyi bayt yi ndax loolu? Déedéet, faaw danañ ñëw ci bayt yi nga tudd yëpp benn par benn, du ma ci bàyyi benn incha allah. Ñaareel bi nga wax ne du yow yaay firi bayt bi, ñun ñoo koy firi indil ko lay. Kay yow bayt yi nga indi yëpp amul benn boo ci firiwul. Wax jaa ngi nii, damay indi wax ji, wax la may wax ca suufam pour leeral li nga xamante ne moom nga wax. Danga cee juum ay njuumte yu rëy rëy, loolu dana leer ci kanam, duñ ci guddal. Waaw, wax gi nga wax ne dama bëgg rek nga jox ma maanaam lay wi ci alxuraan ak sunna ci njuumte yii nga xamante ne moom nga indi. Waaw, bu ci nekk danaa la ci indil aw lay ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Moo xam aw lay woo xamante ne danaan lii noonu la, wala lay woo xamante ne danaan du nii. Alxuraan ak sunna moo ñuy commandé. Ibnu Taymiya commandé wuñu, ay taalibeem commandé wuñu. Loolu principe la bu ñuy demee. Waxoon nañ ko ci tàmbali bi ne ahlu sunna dafa am wàccuwaay boo xamante ne moom lañ am bu baax ci képp koo xamante ne dafa tàbbi ci njuumte. Kon ñi ngi ñëw ci li nga xamante ne moo aju ci bayti yooyu. Ginnaaw bi nga dawee, xam nga ni moos ñi nga tudd fii ñëpp munoo cee waxal kenn ne kooku taalibe Ibnu Taymiya la. Waaye ànd ak loolu, léegi nañu continuer ci loolu ba waxtaan wi jeex.
Bon, dégg naa li nga wax, mais d'abord xanaa ma defal la rek benn taaqib te ma won ko mbokk yi ñuy déglu aussi. Ibnu Abdul Haadi lépp lum indi ci wax ji d'accord na ci. Sama preuve ci loolu mooy bépp nit boo xamante ne nii wax na ci Ibnu Taymiya lu baax, ginnaaw gi mu naq di Ibnu Taymiya wala mu wax Ibnu Taymiya wax ju dëppoowul, Ibnu Abdul Haadi indiwu ko ci téere bi. Dinaa ci jël ku mel ni Zahabi, dinaa ci jël ku mel ni Ibnul Wardi, te buñ duggee ci biir waxtaan bi dinaa ci indi ay amsila yoo xamante ne Imaamu Zahabi tagg yim tagg Ibnu Taymiya, Ibnu Abdul Haadi dajale na ko indi ko ci téere bi, waaye naqdi yim naqdi Ibnu Taymiya ak wax yim wax ci Ibnu Taymiya ci insaaf, Ibnu Abdul Haadi indiwu ko ci téere bi. Loolu mooy wane ne dafa jël li ko arrangé seppi ko indi ko ci biir téere bi. Loolu il faut nit ñi xam ko. Donc bul wax ne rek lépp lu ci nekk ndax d'accord na ci am d'accordu ci. Dafa am manhaj bu leer bu muy taalifee te ñun xam nañ ko.
Alhamdulillah. Kon ñu tàmbali ci bayt bu njëkk bi nga xamante ne moom la mbokk mi tudd. Ñu déglu li mu wax ba pare ñu doog a teg liñ ciy teg.
Sunna laa wax. Ibnu Abdul Haadi taalibe Ibnu Taymiya dafa bind ci téereem bu mu tuddee tagg Ibnu Taymiya, manaqibu Ibnu Taymiya, al uqudu duriya fi manaqibi cheikh al islam Ahmad Ibnu Taymiya, ci page 415, 415, mu indi yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi yamtaazu fi l islaami kullu muwaxidi. Ñu ne Ibnu Taymiya moom.
Voilà, alhamdulillah. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne moo njëkk, mooy nee na yaa waaxida dunya alladi bi ulumihi yamtaazu fi l islaami kullu muwaxidi. Noonu la ko jànge. Njuumte li waxoon nañ, yeewoon nañ ko ci keroog, mu ñëw di ko defaraat, juumaat njuumte lu ko gën a rëy. Moo tax keroog nee na woon dafa juum, waaye non, du njuumte, ñàkk a xam la. Xam nga lu tax ñàkk a xam la? Moo di ne bu doon dafa juum ci nim ko jànge ci arab ba pare nim ko firee ci wolof nekk lu jub, kon bu boobaa danañ ko nangul loolu ne xëy na kooku sab lisaan la. Waaye ni mu déggee bayt bi Ak na ko boroom jàngalee ak ni mu tëdde du benn. Nee na waa ji dafa wax ne yow Ibnu Taymiya, yow yaay ki nga xamante ne moom ni mu ko jàngee ci arab, yaa waaxida dunya alladi bi ulumihi yamtaazu fi lislaami kullu muwaxidi. Mbokk mi ne loolu sax dañ ko war a indil ay waxam ñëpp dégg ko, moo gën ni mu ko firee ci wolof.
Taymiya moom mooy kenn kott ci àdduna bi koo xamante ne ci moom la ñuy xàmmee képp ku am tawxiid.
Mu ne Ibnu Taymiya mooy kenn kott ci àdduna bi ci koo xamante ne ci moom la ñuy xàmmee képp ku am tawxiid. Nga xam ne kon yamtaazu fil islaami kullu muwaxidi, ni mu ko jàngee ci arab noonu la ko firee ci wolof. Mbokk, loolu lañ la njuumte la, ndax boroom bayt bi li mu wax mooy yaa waaxida dunya alladi bi ulumihi, yow yaay kenn ki nga xamante ne ci àdduna, maanaam ci jamono bi mu doon dund, ci xam-xam bi la Yàlla xamal, mooy xam-xam bi Yàlla xamal Cheikh al Islam, ci la ràññikoo ci képp kuy wéetal Yàlla. Bi maanaam moo ëpp xam-xam ñi mu jamandooloon ñépp, moo leen ëpp xam-xam. Kon nii lañ ko war a firee. Kon yamtaazu fil islaami kulla muwaxidi, Cheikh al Islam dafay ràññiku ci képp koo xamante ne yaa ngi wéetal Yàlla ci lislaam ci jamonoom, moo la ëpp xam-xam. Kon bayte bi ci gàttal mooy Ibnu Taymiya moo ëpp xam-xam ñim jamandooloon ñépp. Léegi nag moo ko mi moo tax mu ne am na ñu ko ëpp xam-xam ci jamono bi mu nga xamante ne ci la doon dund. Nee na ànd ak loolu ñooña am nañ tawxiid.
Gis ne lii xuluwu la, parce que am nañu ko ëpp xam-xam ñu ko jiitu, am nañu ko ëpp xam-xam ñu doon dund ak moom ñu nekkul ay taalibeem te amoon nañ tawxiid.
Nga gis ne kon njuumte firi loolu, njuumte li mi ngi déparé ci juum nga mu juum ca na mu indee bayt bi ci wàllu arab. Voilà, léegi ngir wax loolu ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya mu ëppoon xam-xam ca jamono booba, loolu day bu fekkente ne wutal ko lay ci alquran ak sunna la mbokk mi bëgg, dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala, wala sax bala ñoo ñëw ci di indi aw lay ci alquran ngir bayt bi, dañuy indi aw lay ci alquran ngir mbokk mi juumte li mu juum. Mooy lan? Yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Mooy yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, dee leen leerlu, dee leen wóorliku, ndax boo wóorlikuwul mën ngaa dal ci kaw nit fekk ne yow yaa wàcc yoon. Loolu moo dal mbokk mi. Kon bu ëllëgee booy jàng téere yi xam-xam yi, del ànd akuk dal, del ànd akuk teey, waaye bul jàngee li nga xamante ne mooy mbir yi benn bët. Kon ñu ñëw ci Cheikh al Islam moo ëpp xam-xam ci jamonoom. Loolu ki nga xamante ne moo ko wax, bokk ak moom jamono, liir ay téereem, du ma ne mooy taalibeem, parce que kii nga xamante ne moo wax bayt bi te wax na lu ëpp 10 bayt, mbokk mi bayt yi mu indi, kii ko wax nii lu ëpp 10 bayt indi na ko ci yi nga xamante ne moom la mbokk mi wax. Ibnu Abdil Haadi mi nga xamante ne moo indi ay waxam, lu mu wax ginnaaw bi mu xamlee moom mooy kan ba pare, wax at mi nga xamante ne ci la wax bayt yi, mooy bi Cheikh al Islam faatoo, mu ne walam yara cheikha rahimahullah. Maanaam ki nga xamante ne moom mooy mbokk mi wala boog sëriñ bi wax lii, nee na gisul sax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ak bët, kon da koo liiral rek, kon kooku du taalibeem. Waaye nag bi mu ko liiralee xam na ni kon moo maanaam moo ëpp xam-xam ca jamono booba, gisul ku mel ne moom. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na wa fawqa kulli di ilmin alim, képp koo xamante ne am na xam-xam rek am na ku ko ëpp xam-xam. Moo tax Alxasanul Basri di wax naan laysa aalimun illa fawqahu aalim xatta yantahiya ila Allahi azza wa jal. Amul benn boroom xam-xam lu dul ne am na boroom xam-xam bu ko féete kaw ba ngay yegg ca ka nga xamante ne moo ëpp xam-xam ñëpp, moo peeg xam-xam, muy borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu Abdurazaq indi na ko sax ci tafsiram an Sufyan an Abdul A'la Athalabi an Saïd ibn Jubair. Kon du moom dong moo ko wax, moom Saïd, moom Alxasanul Basri. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy bayt bu njëkk bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi déglu mbokk mi di wax ne li ma waxoon ci ni ma firee woon bayti bi, maa ngi koy assumer, maa ngi koy répéter, maa ngi persister et maa ngi koy signer.
Yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi, yow kenn kottu ci àdduna bi goo xam ne ci sa xam-xam, yamtaazu fil islaami, ci lay ràññeekoo ci biir lislaam, kullu muwaxidi, bépp borom tawxiid. Noonu laa ko firee woon, maa ngi koy répété. Mbokk mi Murtada ni mu firee bayti bi du noonu, soit ñàkk xam la, soit bëgg a leer réeral nit ñi la. D'abord bu fekkee moom maanaa bi mu bëggoon na joxe la ne cheikhul islam, comme ni mu koy oowee cheikhul islam, ci xam-xamam ci la ràññeekoo ci képp ku am tawxiid. Ko noonu bayti bi dana wax ne yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi yamtaazu fi l islaami an kulli muwaxidi. Waaye xaaral d'abord ñi dellu ci li'raab bayti bi mu leer. Yaa waaxida dunya, yaa bi xarfu nidaa la, waaxidu munaadi la mansuub te mudaaf la aussi, addunya mudaafun ilayhi la mabniyun ala sukun te ci maxall jar la nekk, allazi ismu mawsul la mabniyun ala sukun te badal la moom tamit, ismu mawsul comme ni ma wax badal ci badal waaxid, bi ulumihi jaar wa majruur la, haa boobu noonu mudaaf ilayhi la, bi ulum hii bi haa bi mudaafun ilayhi la, yamtaazu fi'lu mudaari'u la, fil islaami jaar wa majruur, kullu faa'il wa maf'ul, maf'ul kii faa'il la te maf'ulu yamtaazu la, muwahhid mudaafun ilayhi la. Waaye buñ jëlee kullu muwahhid yi aussi jumla fi'liya la boo xamante ne ni moom mooy maf'ulam, moom mooy yamtaazu. Kon niñ ko mën a firee, benn firin bu jub buñ ko mën a firee, maa ngi koy répété waat, mooy yaa waaxida dunya, yow kenn kottu ci àdduna bi ki nga xam ne bi ulumihi ci sa xam-xam yamtaazu ci lay ràññeekoo fil islaami ci biir lislaam kullu muwahhidi képp ku am tawxiid. Maa ngi koy répété waat, ni ko mbokk mi firee njuumte la. Liñ bëgg a wax ci maanaaw bayti bi mooy ci xam-xamu Ibnu Taymiya ci la képp ku am tawxiid di ràññeekoo. Maanaa pour ñi ràññee la ne yow ku am tawxiid nga, foog nga intimaat ci xam-xamu Ibnu Taymiya, foog nga jokk ci xam-xamu Ibnu Taymiya, foog nga naan ci ndaalu Ibnu Taymiya. Maa ngi koy signé et maa ngi koy souligner avec deux traits. Maa ngi déglu leneen lu muy waxaat ci yeneen bayti yi. Ñaareel bi wax ji mu wax ci Xasanul Basri ne wa fawqa kulli zi ilmin alim, mais loolu rek ci boppam moom dafa tanaqud boppam, dafa weddi. Comme wa fawqa kulli zi ilmin alim, kon Ibnu Taymiya am na ku ko ëpp xam-xam, am na ku ko ëpp xam-xam. Kon donc wax ne moom kenn kott moo ëpp ñëpp xam-xam ci jamono jooju, waxu Xasanul Basri bi daf koy weddi. Loolu xujjatun alayka laa laka yaa cheikhana. Maa ngi lay déglu ci beneen.
Alhamdulillah. Waaw mbokk, na nga defoon keroog ne dama juum moo gënoon tey ni nga def. Waaye dama lay wax ne moo xam sa njuumte li da nga cee continuer daan ne yamtaazu fil islaami kullu, ndax yow bi nga koy i'raab sax kullu defoo ko faa'il, da nga koo defaat maf'ul. Bi ngay i'raab da nga ni kullu maf'ulu yamtaazu la, kon maf'ul bi moom dafay daal di nekk kon lu ñu nasab. Kon loolu nga wax ci i'raab bi nga i'raab, kooku benn la. Ñaareel bi mooy xam naa ni da nga bëgg a wax ne maanaam ku man ndaxwu nga ba moo tax njuumte liñ la noteel ci naxwu nga bëgg koo effacer ci i'raab. Mais bi ngay i'raab sax da ngaa juumaat njuumte lu rëy loo xam ne maanaam min abajadiyaati naxwu mooy munaada. Nga ni waaxida munaadi la. Waaxida fan la nekk munaadi? Munaadi mooy ki wax yaa, ki wax yaa mooy munaadi, moom daa woote. Waaxida munaada la, moom lañ woo. Nga ni waaxida munaadi. Waaye yooyu gis njuumte yooyu ngay def ci naxwu ak yu ko nuru taxuñoo jóg. Li ma tax a jóg mooy même bu fekkente ne da ngaa assumer sa njuumte ne continuer ci, bu boobaa bayt bi manees na ko firi piri mu jub. Feek ñi ngi koy man rek daganul ñu firi ko meneen firi mu jub mu jubadi. Feek ñi ngi mën a firi waxu boroom xam-xam bu mën a doon, moo xam dañoo wuuteeg moom, moo xam dañoo dëppoog moom, daganul nga firi ay waxam ci piri moo xamante ne jubul feek yaa ngi koy mën a firi piri mu jub.
Léegi danaa ñëw ci ñaar yépp. Bu njëkk bi mooy bi ñu waxoon, mooy bayt bi li muy wax mooy Ibnu Taymiya moo ëpp xam-xam ci jamonoom. Wax nga ni waxu Xasan bi da koy weddi. Déedéet, waxu Xasan bi du ko weddi de. Boroom bayt bi wax gi mu wax ne Ibnu Taymiya ëpp xam-xam ci jamonoom mooy wane ni kon ñam dundandool ñépp ñoo ko gën a néew xam-xam, maanaam moo leen sut ci xam-xam. Waaye moom boo xoolee ci lislaam ak boroom xam-xami lislaam yi jiitu wala sax yi ñëw gannaaw, mën naa am ku ko ci ëpp xam-xam, selon li nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi di àtte ci xam-xamu boroom xam-xam yi. Kon waxu Xasan bi maanaam laysa aalimun illa fawqahu aalim, amul benn boroom xam-xam lu dul ne am na ku ko ëpp xam-xam. Waaye nag ka koy ëpp xam-xam mën naa am du ñu jamono lool, mais jamono bu ne am na koo xamante ne mooy ëpp xam-xam ca jamono booba. Loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk jamono boo xamante ne am na koo xam ne moo cay ëpp xam-xam. Loolu la borom bayt bi ne Ibnu Taymiya moo ëpp xam-xam ci jamonoom. Laaye bi di tegtale loolu. Ah, kooku ñu jàll, ñu ñëw ci yow ni nga ko firee. Maanaam bu fekkente ne dañ ne Ibnu Taymiya ci xam-xam bi ko Yàlla jox ci la kuy wéetal Yàlla di ràññee ko, kooku bu boobaa it mën nañ koo firi piri mu wér. Bu ñu àndeek yow ci sa njuumte, loolu mën nañ koo firi piri mu wér. Piri mu wér mi mooy lan? Moo di ne Ibnu Taymiya ku ne xam na ni xam-xam bi ko Yàlla xamal li ci gën a ràññi ko mooy alquran ak sunna. Bal alquran ak sunna moo ko leeral ci jamonoom, leeral goo xamante ne amul kenn ku ko leeral leeral gu mel noonee. Ay téere ma ngi nii ci sunuy loxo, boroom xam-xam yi dund ak moom seede ko ak ñi ñëw gannaawam. Léegi kon xam-xamu alquran ak sunna bi ko Yàlla xamal te mu leeral ko ci façon boo xamante ne kenn yeggu ca fa mu yegg ca jamonoom, kon kuy wéetal Yàlla ci jamonoy Ibnu Taymiya yaa ngi dellu ci alquran ak sunna bi nga xam ne Ibnu Taymiya moom la ko Yàlla xamal, mu leeral ko ci façon boo xamante ne keneen eggu ca fam ca yegg. Kon ñaari maanaa yépp boo ko xoolee dafay daal di nekk lu wér, te day dellu lépp day dellu ci laaya bi, moo di ne moo fa ëppoon xam-xam, te xam-xam bi ko Yàlla joxoon mooy alquran ak sunna, te kuy wéetal Yàlla ci alquran ak sunna ngay dellu, te moo ko leeral ci façon boo xamante ne kenn eggu ca fam ca yegg. Léegi bu fekkente ne kii nga ñu jàll ci deuxième bi pour ñu bañ a tardé, parce que 25 bayt nga fi indi ci li ma noté bokk. Bu dee des na après nga wax ma. 25 bayt noté naa ko ci sa ñaari audio yi, te ci benn lañu yemagul. Léegi nañ continuer. Bu fekkente ne jox nga ma ndigal wala borom ki jiite waxtaan bi joxe na ndigal.
Waaw, yow yaa bëgg a tardé ci bayti bi, moo tax nga taxaw ci ba léegi naan sama njuumte. Man nee naa la kay li ma wax maa ngi koy répété, maa ngi koy signé. Maasu munaada ak munaadi, problème bi mooy ni ma li iraabee bayti bi ak ni ma ko firee noonu la wala du noonu. Kon noonu la. Léegi yow say falsafa rek nga ci def, waaye indiwoo ci benn dalil ci alxuraan, parce que imaamu Zahabi mi nga xamante ne taalibe Ibnu Taymiya la, bu fekkoon ne Ibnu Taymiya moom moo ëpp xam-xam ci jamonoom, konoon Zahabi du uuteeg moom ci ay masail asliya ak fariya. Te bu fekkoon ne ci xam-xamu Ibnu Taymiya kottu lañ mën a xàmmeeyee ku am tawxiid, konoon Zahabi du uuteeg moom ci ay masaila asliya ak fariya. Te konoon du wax ne Ibnu Taymiya nekkoon na ci leer ba ginnaaw gi mu dugg ci ay mbir yoo xamante ne fa saara mazluman maksuufan, konoon Zahabi du wax loolu. Donc ba tey li ma wax dafay dellu siwaat, wax ne Ibnu Taymiya ci xam-xamam la ñuy ràññee ku am tawxiid, loolu xuluwu la boo xam ne maa fawqahu xuluw. Te ki ko bind ci téere bi ak ñi ko iqraar ci téere boobu noonu di ko mool te musuñ koo naqdu, loolu ñoom ñëpp daf leen di engagé minal azali ilal abad. Dellul ci beneen bayti boo bëggee, parce que moom tamit loolu laa bëggoon, moo tax ma indi woon bayti yu bëri. Yow yaa fi taxaw di tardé pour lekk temps.
Alhamdulilah. Waaw, kon nañ jëm ci bayt bi nga xamante ne moo ci topp. Firil nañ la bayt, indil nañ la dalil ci alquran alkarim, yaxu alquran alkarim. Nañ ñëw ci ñaareel bi, ndaxte am na ay bayt yoo xamante ne xëy na buñ ci yeggee dana la arrangé. Ñaareel bi, mbokk mi indi na bayt boo xamante ne wax na ni ba léegi ad-Daquqi moo ko wax. Nañ déglu wax bi ak ni mu ko firee, après ñu doog a ñëw ci liñ ciy teg.
Mu indiwaat ba léegi ci page 415 bu muy waxee: yaa xaamilal aabaai an mustansirin yaa kaashifal xummaati am mustanjidi. Waxut kaashifa shubuhaati de, kaashifal xummaati.
Ma gis ne nag kaashiful xummati Yàlla kese la, keneen ku dul Yàlla buñ ko waxee kaashiful xumma bokkaale la. Ñu waxaat ne yaa taarida shubuhaati.
Tayib, léegi kon ñoo ko déggandoo. Nee na dafa wax ne yaa xaamil al abaai an mustansirin yaa kaashifa al gummaati an mustanjidi. Léegi mbokk mi bëgg naa mu wax ma ban tabaa la sukkandiku ci al gummaat. Man tabaa bi ma yor te it moo bi muy tudd ñoo bokk benn safxa, yaa kaashifa al gammaai an mustanjidi. Tayib, mu ne kaashiful xumma mooy Yàlla, bu fekkente ne saxalal nga ko keneen loolu bokkaale la. Dañuy wax ne njuumte la. Bayt bu lu njëkk li njëkk ci bayt bi mooy yaa xaamilal abaai an mustansirin, yow mi nga xamante ne da ngay gàddu ay coono ay yu diis, da nga koy gàddul koo xamante ne day sàkku ndimbal, koo xam ne am na ay jafe-jafe yu diis yu teg ci kawam, bu sàkkoo ci yow ndimbal da ngay ñëw gàddul ko ko. Loolu bu dee loolu firndeem ci alquran ak sunna, bu dee mbokk mi sax tuddul loolu, waaye loolu moom lu sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sàkku ndimbal dagan na nit ki def ko ci mbindeef su fekkente ne mbindeef ma mën na koo dimbali ca lam koy la muy sàkku ca moom, loolu lu dagan la. Ndax Yàlla subhanahu wa taala saxalal na mbindeef ne dana dimbali mbindeef. Bi muy wax ci muhajiruna la ansaar lu mu wax wa yansuruuna Allaha wa rasulahu, waaye loolu taxu ñoo jóg. Almuhim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari Muslim, Xadija melal na ko ne ko taxmilul kalla wa taxmilul kalla, yow da ngay gàddu diis diisu àdduna boo xam ne dafa dal ci kenn ci nit ñi, moo xam diis diis boobu dafa jëm ci wàllu finance wala dafa jëm ci wàllu ndimbal, ci wàllu doole ak yu ko nuru. Yaa kaashifal ghammaai an mustanjidi wala gummaati ci nim ko waxee, mooy yow yaay ki nga xamante ne yaa doon wuññi jafe-jafey jamono ci koo xamante ne mi ngi sàkku nga xettali ko. Mooy koo xamante ne jafe-jafey jamono tegu na ci sa kaw, nga sàkku mu sàkku ci Ibnu Taymiya mu xettali ko, Cheikh al Islam da ko daan xettali. Te it comme niñ ko waxee, al istinjaad mooy xettaliku, mooy al istigaatha, dagan na nit ki def ko ci mbindeef su fekkente ne mbindeef ma mën na ko. Bu fekkente ne mbindeef ma mën na ko, nekk ku teew ku ko man, bu boobaa dagan na mu sàkku ko ci moom. Alquran wax na ci yonent Yàlla Muusa ne am na ku xettaliku woon ci moom koo xamante ne ci aw nitam la bokk, te boobu Muusa nga ne am na doole, mu jotee keneen mbokkam ma daal di xettaliku ci Muusa, maanaam mu ñaan mu xettali ko, Muusa ñëw ba la cay xew xew ca. Kon loola lu dagan la, te amul lenn lu ñëw ci sharia loo xamante ne luy wuuteeg loolu la. Kon alxamma, lii tax nga xam ne alxamma wala alxummaat nit mën na koo defal nit, mooy nit mën na koo wuññil nit ci kemtalay kàttanam gi ko Yàlla jox. Mooy boo demee ci ñi nga xamante ne ñooy firi làkku arab, ni ñu firee lii nga xamante ne mooy alxamma, mooy ashadidatu min shadaidi dahr, mooy jafe-jafe jamono. Jafe-jafe jamono am na ci yoo xamante ne nit mën na ko, loola nit man dagan na nga sàkku ko ci moom. Moom la tagge fii Cheikh al Islam ne ko yow da ngay wuññi jafe-jafe jamono boo xamante ne ki mu dal ci kawam xettaliku na ci yow. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci loolu. Léeg-léeg jafe-jafe boobu mën naa aju ci wàllu luñ koy jox wala luñ koy dimbalee ci wàllu doole, waaye mën naa aju it ci jafe-jafe boo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam. Mooy mu nit ki am jafe-jafe ci àdduna boo xamante ne lën am lënt mi ngi nekk ci boppam moo xamante ne nar na koo alak, nar na koo réeral. Bu boobaa bu sàkkoo ci Cheikh al Islam mu leeral ko ko, da koy leeral. Loolu borom bi tabaraka wa taala leeral na ci alquran di wane ne rôlu boroom xam-xam loolu bokk na ci. Moo tax Yàlla di wax ne wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi. Léeg-léeg mbir ñëw ne xës ci seen kaw, nee na bu ko defee ku ne maanaam fu ne nga bay fa sa bopp, maanaam mbir mi jaaxal leen. Yàlla ne walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Buñ ko delloo woon ci yonante bi, maanaam ba muy dund, Wa ila ulil amri minhum, ak boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo xam téere Yàlla beeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom danañ leen ko seppil, wan leen ca àtte ba teg leen ci aw yoon ba réer ga mooy leen. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la Cheikh al Islam doon defal ña nga xamante ne noonu ñoom la doon dundal, rawatina bu nit ñëwee indil kom lënt, bu ko defee da koy daal di dindil jafe-jafe boobu ci delloo ko ci alquran ak sunna wubbi boppam. Wallahu alam.
Sëriñ bi, waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Bu fekkoon ne mën ngaa jàng tënk nag dina baax tuuti, parce que xam nga lu tax doo koy def mooy taawil yi ngay def ak kii yi loññi nii moom mooy kii tuuti. D'abord nee nga jox nga ma argument ci alxuraan ak ci sunna, fi sabilillahi man dégguma argument benn benn ci alxuraan ak ci sunna. Bal dangaa yokku ndox ci kaw ban bi, mooy yaa waaxida dunya lañ wax. Yaa waaxida dunya bokkut ak yaa waaxida al asri wala yaa waaxida zamani wala yaa waaxida dahri, bokkul. Ad dunya mooy min azali azalil azal ila abadi abadil abad. Benn qayd la am, mooy fil islaami, maanaam li ko daggee ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ jon Yàlla tey, képp ku nekk ci lislaam. Waxuñ yaa waaxida al asri, buñ ko waxoon loolu moom xaw a mën a tene, wala ñu wax yaa waaxida dahri wala yaa waaxida zamani wala waaye fii yaa waaxida dunya ñëpp ci dugg, yonentu beeg saxaabaam yeeg taabii day ba suñ jon Yàlla tey. Donc loolu moo gën a rëy ci bayti bi. Dama doon xaar ba xam sa basira dina ci yegg, ma gis ne yeggu ci, moo tax ma laalal la ko. Ñëw nga ci bayti ñaareel bi, foofu li ma ciy wax du bëri. Def nga say falsafaat, nee nga istixaasa dagan na. Ah, kon tey nangu ngeen ne mën nañoo istixaasa, comme taalibe Ibnu Taymiya yi saxal nañ ne ñu ngi koy def ci Ibnu Taymiya, nangu ngeen ko tey. Fan nga yóbbu xadis yonentu sallallahu alayhi wasallam bi Tirmisi riwaaya iza daawta iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah? Booy ñaan ñaanal Yàlla, booy ut isti'aanatu utal isti'aana ci Yàlla. Te fii tënkut ko ne ci xam-xam wala ci jafe-jafe jamono, waaye ci lépp la, parce que mutlaq la. Kon même bu fekkee ne dafa am loo xamante ne comme yow ni nga ko firee ne ay jafe-jafe jamono, jafe-jafe jamono yooyu ci Yàlla lañ ko war a yóbbu, waaye mais pas ci Ibnu Taymiya. Xanaa bu fekkee ne da ngeen a dellu siwaat nangu ne léegi istixaasa dagan na, dem ci wàll yi ñaan leen dagan na, dem ci sëriñ yi ñaan leen dagan na, te loolu yéen dafa uuteeg seen aqida. Ndax Ibnu Abdul Wahab mu ngi indi ci téeram kitaabu tawxid di wax ne ñoom bu ñu amee mushrikuna tey bu ñu amee problème, au lieu que ñu xalaat Yàlla, seen wàll yi la ñuy xalaat ak seeni abdaal yi ak seeni xutbu yi. Donc bu fekkee nangu ngeen ne istixaasa ak dellu ci wàll yi dagan na, ñun dinañ leen nangul bayti bi. Waaye bu ngeen ko dàqee, kon ñun tamit dañuy dàq bayti bi, parce que dégguñ ci argument bu wane ne buñ amee jafe-jafe war nañoo dellu ci Ibnu Taymiya. Indi nga xadiisu Buxaari, dama lay tontu li nga xamante ne Ahmad tontu woon na ma keroog, mooy ne annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yuqaasu alayhi wala yuqaasu bihi, amul kenn kuñ koy dendale. Qiyaas boobu qiyaas fasid la. Yónnentu bi sallallahu alayhi wa sallam, innaka la taxmilul kalla wa tuksibul maadum, moom yónnentu lañ wax, am na mise boobu, waaye pas beneen doomu jigéen bu tudd Ibnu Taymiya. Seydina Aboubacar waxuñ ko loolu, Seydina Omar waxuñ ko loolu, benn ci saxaaba yi waxuñ leen loolu. Wa yansuruna Allaha wa yansuruna Allaha wa rasulahu nag boobu nga indi Ibnu Taymiya, ñun buñ ko tuddee woon naasiru li diinillah danañ ci d'accord, parce que dimbale diine Yàlla bi mooy ngay tasaare xam-xam, mooy ngay jihaad nangam nangam. Waaye dem ba nekk kaashiful xummaati wala kaashiful xummaa yi comme ni nga ko waxee, loolu dafay dàquwanteeg usul yéen ci seen aqida que ne duñ dellu ci kenn ku dul ci Yàlla ci ay shadaid ak ci ay jafe-jafe. Donc bëggoon naa problème bi nga lijjantil ma ko, nan ngeen def ak xadis yooyu, wala da ngeen a dellu ginnaaw tey ci seen aqida boobu noonu? Jërëjëf.
Alhamdulillah. Waa ngir ñëw ci ay gàttal yu gàtt bala ñoo dem ci bayt bi ci topp, ñu wax ci kàddu yi nga xamante ne mbokk mi yëkkati na ko. Mbokk, feeg maanaam feeg yaa ngi débat ak ñun, gis nga wër-wërloo ak def ay feem, def ay tic-tac, loolu du dox. Wax gi nga wax ne li nga tax nga dellu ca bayt bu njëkk ba da nga doon xaar ndax sama basira dana ca yegg. Mbokk, booy wax da ngay wax loo xamante ne lu nekk la. Man xam naa ni yow ci sa jëmmi bopp amul dara loo xamante ne danga ma ko may. Lépp loo am jàpp ne wax la boo xamante ne dana tax dëgëral say mbir, da nga ko andi. Kon mbir la moo xamante ne da ngay toog ba mu jàgg rek nga ne ah xaaral fële mën naa faa la ngaamuwaat, xaaral ma dellu ca baytu bu njëkk ba la ngaamu fa. Loolu la arab di wax naan alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuti alqamar. Kilab moom ceeñeeral weer wi tàppee ci ndox mi mu def ay rëdd sax day jàpp ci rëdd yooyu, jàpp ne mën na koo musal. Du doxe noonu. Yaa waaxida dunya gi mu wax, Ne ko yow yaay kenn kott ci àdduna ki nga xamante ne boroom xam-xam yépp yaa leen ëpp xam-xam. Mbokk, waxi kii di ad-Daquuqi moo ko wax. Am na yeneen baytu yoo indi nga xam ne moom moo ko wax, tënk na fa lii nga xamante ne moom la boyal. Te bu boobaa ay waxam kon yuxmalul mutlaq ala al muqayyad. Noonu mooy maanute, mooy waxam ji mu tënk da nga koy jël nga firee ko waxam ji mu boyal. Waxaat na ci xam-xamu Ibnu Taymiya, dana ñëw léegi ñu indi ci ay firnde. Wax na ni Ibnu Taymiya xam-xamam boobu da koo tënk ca jamono ba mu doon dund moom Cheikh al Islam. Kon bu dee ak maandute la nit di sàkku, mooy nit ki na firi ay waxi boppam ci waxi boppam feek mi ngi koy man. Tayib, wa loolu sax taxu ñoo jóg, yaa ñu delloo ca bayt bu njëkk ba. Wax gi nga wax ne al istigaatha muy xettaliku, léegi dañoo wax ne ñun loolu dagan na. Yaakaar naa ni man ak yow ak mbooloo mi yépp ñi ngi déglu. Xettaliku luñ wax dañ ne dagan na ci mbindeef moo xamante ne teew na te mën a xettali kay xettaliku ci moom, loolu dagan na. Nu indi ci firnde ci alquran ak sunna, ci alquran boog ci yonent Yàlla Muusa ba waaj a xettali ko ci moom, alquran nettali ko te amul ci sharia loo xamante ne day wuuteeg moom. Kon bul wax ne dañoo wax ne xettaliku dagan na, mën nañoo xettaliku ci waliyu yi. Waliyu bu génn àdduna boo xettalikoo ci moom bokkaale nga Yàlla. Lu tax? Ndax dangaa sàkku ci moom loo xam ne munu ko, Yàlla rek moo ko man. Dangaa sàkku ci moom loo xam ne moom munu ko, Yàlla subhanahu wa taala moo ko man. Kon sàkku ci mbindeef muy dund loo xam ne mënu ko, Yàlla rek a ko man, wala sàkku ci ku dul mbindeef, wala sàkku ci ku dundul wala teewul mbir moo xamante ne mënu ko, loolu mooy li nga xamante ne mooy dugg ci bokkaale. Kon teqale googu moom lañ teqale, indi firnde luy firndeel teqale googu. Kon xadiis yi nga indi ne nan la ñuy def ak moom, ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal, booy sàkku ndimbal sàkku ko ci Yàlla. Ahankay, booy sàkku ndimbal sàkku ko ci Yàlla, bu ko sàkku ci mbindeef. Waaye dagan na ñu sàkku ko ci mbindeef su fekkente ne mbindeef ma mën na laa dimbali teew na. Mën na laa dimbali teew na. Lan mooy firnde li? Mooy comme li ñu waxoon, taxmilul kal. Kooku ki sàkku ndimbal ci ki ñëw ne la dimbali ma, ma am ma def dépense sama kër, kooku dagan na nga dimbali ko, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defale ñam doon dundal. Nga ñëw ci ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ngaa wax ne kenn du ko qiyaas ci keneen ku dul moom, ci wax gi ñu wax ne taxmilul kal. Xanaa da ngaa jàngul saxiixul Buxaari ak Muslim? Wax nañ ko ci Abu Bakr radiyallahu taala anhu. Dinaa la indil li nga xamante ne mooy texte bi léegi. Kon Abu Bakr as-Siddiq Ibnu Daghina ba nga xamante ne ma ngi koy ijaara, maanaam di ko fat, bokk na ci kaddu yi nga xamante ne moom la melale Abu Bakr as-Siddiq, mooy comme kaddu yi Xadija melale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na déggu ko. Loolu boo demee ca usulul fiq, lépp lu ñu wax ci jamonoom, bu fekkente ne du noona, bu ko déggul Yàlla dana ko xamal mu tere ko, wala Yàlla wàccee ko ci alquran. Ñu indi woon ca dalil yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahum id yubayituuna ma la yarda min alqawl. Lépp lu loo xam ne naka sudul noona la ci jamono yonent bi, loo xam ne day juuyoog sharia, bu ko yonent bi yëgul Yàlla dana ko yëgal, wala mu tàggat kenn ci saaba yi mu ñëw wax ko ko, wala mu wax yu ko ko direct mu wax ko ci sunna. Ya Allah. Kon loolu bul wax ne dafa jagoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu fekkente ne yaakaar naa ni loolu rek mooy yi nga xamante ne moom nga indiwaatoon, mu nekk yoo xamante ne kalaamul layl yamxuuhu nahaar, waxi guddi la, bu bëccëg ñëwee day daal di dem yoonam.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ngir Yàlla bu mënoon di gaaw daal moom moo gën, parce que wër-wërloo bi aussi dafay lekk suñu temps. Il est déjà 20h02 te keroog nii nga defoon ba firiwuñ lu dul ñetti bayti rek ñu jàll, te bayti yi bëri na trop, ëpp na 10 bayti jëm kaw. Nañ gaawantu nga firil nit ñi bayti bi, indil nit ñi dalil bi. Bu ma ci amee lu may taxaw ma taxaw, bu ma ci amul ñu jàll. Léegi nag wax ji nga wax ne xam nga ne du ma la jéggal dara, billahi allazi la ilaha illa huwa, li ma wax ni denc naa lu ko ëpp 100 000 yoon. Waaye amul benn problème, lu la neex nga jàppee ko ko, boo ko jàppee ay dóor, boo ko jàppee ay rëy làmmiñ yëpp, bu la neexee nga jàppee ko noonu. L'essentiel li ma bëgg mooy nañ gaawantu ngir nit ñi dégg li nekk ci biir bayt yi, ñu firu ko, ñu indi xujja yi moo gën. Te buñ taxawee ci benn xujja, buñ ci di taawil di ba muy jël ay minutes yu bëri. Wax ji ma wax ne Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko qiyaas ci kenn parce que moom yonentu la. Dama ne la loolu maa ngi koy persister, te yéen a ñu ko fi waxoon, Ahmed Ibrahim moo ma ko fi waxoon. Te loolu man duwutoon sax ci yonentu laa doon qiyaas, waaye ci Xadir ak Moussa laa doon qiyaas ci sëriñ ak taalibe. Ñi ne ma qiyaas boobu kenn du ko def. Léegi tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko qiyaas ci Ibnu Taymiya. Habbaza boo ma indiloon xadisu Seydina Aboubacar boobu nga qiyaas ko ci Ibnu Taymiya, boobaa mën nañ cee wax, waaye yonentu bi nga indi ma dàqu ko. Léegi indil ma nas Seydina Aboubacar bi, te ngir Yàlla gaawal ñi jàll ci yeneen bayti, yaa xaatamal ulama yeeg yow yowma al yowma qabada al ilma ak man zaayara lil mushkilaat, gaawal ñi jàll ngir Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, gaawtu gi de, man de yaakaar naa gaawtu gi mooy li nga xamante ne moom a gënal. Nañ gaawtoog yooyu yëpp ci feem yi la bokk. Waaye xamal ne man moom am actuellement nii def naa waqfu sama waxtu fii ba fajar maa ngi toog. Tayib, léegi li ma denc moo ëpp li ma indi ak ay waat, yooyu yëpp ci feem yi la bokk. Loo denc ci am lënt, denc nañ lu ko raw fuuf ci am leeral mu tukkee ci alquran ak sunna. Léegi nag man ak yow kon ñu continuer. Qiyaas, ndax danañ qiyaas ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kenn wax la joo xamante ne ju leerul la. Xaw ma lu ngeen jublu ci qiyaas ne dañuy qiyaas ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee qiyaas ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ku dul moom dañ koy qiyaas ci moom ci ne du juum, boobu qiyaas baatil la, ndax day wuuteeg nas. Bu dee qiyaas keneen ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xamante ne ci mu jagoo la bokk moom alayhi salaatu wasalaam, boobu qiyaas baatil la, dañ koy delloo. Waaye ab régal laay wax de, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamante ne wax na ko wala mu def ko, loola bu boobaa xeet wépp a ko tax a jóg, feek firnde ñëwul wane ne lii yonante bi rek moo ko jagoo. Lépp lu mu wax wala mu def ko, xeet wépp ko tax a jóg, ndax Yàlla dane ko anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi li ma wàccee ci ñoom. Kon loolu moom maanaam jottali ak leeral moo ko tax a jóg. Kon lu mu leeral wax ko wala mu def ko, xeet wépp ak tax moo ko tax a jóg. Lu dul nag loo xamante ne texte ñëw na setti ca setti loola daan ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo ko jagoo. Du ñu guddal foofu. Kon règle boobu mooy bi wér, waaye kenn du wax ne yonent bi tëb rek ne kenn du ko qiyaas ci kenn, déedéet. Da ngay il faut teqale googu mënu cee ñàkk. Tayib, xadiisu Abi Bakr bi nga wax ne man ma indi nas bi ci lu gaaw. Waaw, danaa la jox nas bi ci lu gaaw. Jëlal li nga xamante ne mooy sa xalima. Tayib, ci saxiixul Buxaari, ci xadiisu Aïcha radiyallahu taala anha, nee na: lam aqil abawaya qattu illa wa huma yadiinaani diin. Mu ñëw ci xadis bi ba ca kanam, xadis bu gudd la. Nee na Abu Bakr xatta ida balaga, ba mu génnee di gàddaay, nee na xaraja Abu Bakrin muhaajiran qibala alxabasha, dafa génn di gàddaay dem Xabasha. Xatta ida balaga barka alximaad, place la, laqiyahu Ibnu Daghina, moom lañ tudd léegi. Nee na wa huwa sayidul qaara, maanaam gox booba moom mooy seen njiit. Fa qaala: ayna turid ya Aba Bakr? Mu ne ko, Ibnu Daghina ne ko: foo jëm yow Aba Bakr? Fa qaala Abu Bakr, mu ne ko: axrajani qawmi fa ana uridu an asiixa fi l ard. Mu ne: ah, man de sama nit dañ maa génnee, ndax ngëm Yàlla gi mu gëm ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, damay génn, maanaam fas yéene rek def tourisme ci suufas Yàlla si. Fa abuda rabbi, may jaamu sama boroom. Qaala Ibnu Daghina, Ibnu Daghina ne ko: inna mithlaka laa yaxruju wala yuxraj. Mu ne ko ku mel ne yow wërta génn dëkk ba mu dëkk, waaye kenn waru koo génneet. Lu tax? Mu ne ko: fa innaka taksibul maadum, ndax yow da ngay jël sa alal di ko jox koo xamante ne amul. Ma ne sa ko firee noonu, wala da ngay jël taksibu gayraka al maal al maadum, da ngay jël sa alal di ko jox keneen koo xamante ne doo sàkku ci moom mu fay si la ko, da nga koy jox rek pour dimbali ko. Wa tasilu rahim, da ngay jokkuk bokk. Wa taxmilul kal, da ngay yanu jafe-jafe nit yi diis ci ñoom, nga yanu ko, yanul leen ko, bi maanaa nga dimbali leen ca. Loolu moo doon li nga xamante ne mooy ashahid. Xadis boobu boo demee da nga ko fekk ci Saxiixul Buxaari, baabu jiwaari Abi Bakrin fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah. Waa kon ñu ñëw ci ñetteelu baytu bi. Ñetteelu baytu bi, mbokk, kon nañ déglu mbokk mi mu jàng ko, firi ko, ñu doog cee teg liñ ciy teg.
Waxaat ne yaa taarida shubuhaati an mutaraddidin, yaa daafi alfaaqaati an mustarfidi, page 415 ba léegi. Man nag ma gis ne daafiul faaqa, maanaam jaayal nit ñi ci seeni ñàkk wala ci seeni jafe-jafe, kooku Yàlla rek a ko mën, keneen kuñ ko askan bokkaale la. Ñi ñëw ba léegi ci page.
Waaw kay, mi ngi noonu. Kon nee na borom bayt bi nee na: yaa taarida shubuhaati an mutaraddidin, yaa daafi alfaaqaati an mustarfidi. Mu ne jañal nit ñi, nit ki ak ñàkk ci koo xamante ne yaa ngi sàkku ñu jox la, ku ñàkk di sàkku ñu jox la, nga jañal ko ak ñàkk. Mu ne loolu Yàlla subhanahu wa taala rek moo ko jagoo, keneen ku dul moom jagoowu ko. Tay léegi dañuy wax ne amuk dégg ci diine lu baax la. Benn, nañ commencé ci tàmbali bayt bi. Bala nga askanale kenn njuumte, xoolal sa dégg ba noppi, waaye xoolal alquran ak sunna ba noppi. Yaa taarida shubuhaati an mutaraddidin, loolu moom yaakaar naa ni wax ji jëmul foofu. Yow mi nga xam ne yaay dàq ay lënt-lënt ci ku ñëw ci yow ngir sàkku nga dindi am lëntam ci alquran ak sunna. Yaa daafi alfaaqaati an mustarfidi, yow yaay ki nga xamante ne da ngay fegal ak ñàkk ci koo xamante ne mi ngi koy sàkku ci yow, mi ngi sàkku ci yow nga jox ko loo xam ne dana ko fegale, dana ko fege ak ñàkkam. Tayib, loolu dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala ñëpp xam nañ ne ku am moo la jox, waaye nit dana ñëw ci yow ku ñàkk di sàkku nga jox ko loo xamante ne dana ko fegal ak ñàkkam, te nga man ko koo fegal, nga jox ko alal joo xamante ne dana ko fegal ñàkk googu. Loolu lu dagan la. Loolu day dellu ci sàkku ndimbal ga nga xamante ne moo wéyoon. Xam-xam dafa war a nekk loo xamante ne lu yemoo la, lu am indibaat, nga xamante ne du amuk juuyoo. Képp ku sàkku ci nit alal joo xam ne am na ko ngir mu fegale ko boppam ak ñàkk, wala ki boroom alal ji fegal ko ci ak ñàkk ci jox gi mu ko koy jox, loola lu dagan la. Lan mooy firnde li ci alquran ak sunna? Wéy na, moom la ñu wax léegi, taksibul maadum gi sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye comme niñ ko waxee sax ci Abu Bakar. Même bu saxul woon ci Abu Bakar sax, fii dañuy wax ne loolu la dagan la, ndax amul benn firnde buy wane ne loolu yonent bi rek moo ko jagoo comme ni mu wéyee, waaye sax na ci Abu Bakar, sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy lan? Mooy yow Yàlla ki Yàlla yónni, wala waajalam wax Abu Bakar ne ko: yow Abu Bakar, da ngay jox alal faggul ko koo xamante ne dafa ñàkk ngir ñàkk googu tàggoog moom. Loolu mooy firndeel daafi al faqaat an mustarfidi. Kon sàkku na ci nit ki ndimbal loo xamante ne mën na ko, mu dimbali ko ca. Loola juyoowul ak tawxiid. Li juyoog tawxiid mooy nga sàkku ci nit ki, wala nga jàpp ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ci jamono bii ñu toll, ginnaaw bi mu génnee àdduna, man na lii. Loolu boo ko defee bokkaale la. Kon teqale googu moom la ñu wax ci xettaliku, moom la ñu wax ci sàkku ndimbal, moom la ñu wax ci fii nga xam ne kii dafa ñëw di sàkku ndimbal lu mu fegale boppam ak ñàkk. Wallahu aalam.
Dama koy déglu, pareeguma, dama koy déglu, maa ngi déglu deuxième audio bi, ci digg bi daa toll. Bu paree kay dinaa ko tontu incha Allah. Waaw, salaamaaleykum mbokk mi, déglu naa ko te ba léegi daal daa mel ni déggut sama nasiha bi, mooy ne na di gaawal te bañ di tardé, parce que suñu waxtu bi léegi mu jeex. Gis nga tey tamit ci ñetti bayti yi la yemaat, waaye incha allahu même bu temps bi jeexee dinañ ñu yokkal ñi mottali yeneen bayti yi. Xam nga fan mooy sa, fan la sa nazar réer ak sa basira? Aboubacar dañ ko ne wa taxmilul kalla, yonentu bi ñu ne ko wa taxmilul kalla, maanaam kii enul nit ñi seeni jafe-jafe. Par exemple, amoo dépense, mu gàddul la sa dépense, amoo loo fayee sa facture, mu gàddul la ko. Kuy gàddul nit ñi seen jafe-jafe bokkut ak ki nga xamante ne moom mooy daafiul faqaati. Dafu mooy protection. Par exemple, difaau Faaqa bi mu ngi waaj a wàccee ci Yàlla, Yàllaa ngi waaj a wàccee ñàkk ci nit. Ibnu Taymiya moom mooy protéger loolu ba du wàcc. Loolu la daafiu, loolu la difaaw di firi ci arab. Waxuñ ko ne ko yaa man yuinu naas ala alfaaqaati. Buñ ko waxoon loolu mu yomb, kuy dimbale nit ñi ci ñàkk gi wala kuy yenul nit ñi seeni jafe-jafe yi, buñ ko waxoon loolu dama ne konoon duñ ci wax, konoon duñ ko indi. Waaye baatu daafiul faaqaati bi, koo xamante ne nii moom mooy défendre nit ñi wala moom mooy protéger nit ñi contre ñàkk ak jafe-jafe, loolu bokkaale Yàlla la, parce que Yàlla rek moom moo mën a dogalal nit ne kii ku am lay doon wala kii ku ñàkk lay doon. Beneen nit bépp bu mu mënti doon, xanaa mu dimbale nit, mu iinu, mu dimbale ko ci loo xamante ne ni nit ki mënut ko. Am nga dépense, war dépense war na la, amoo loo fayee, nit ki dimbale la ci loolu, comme niñ wasfee yonentu bi sallallahu alayhi wasallam: taxmilul kalla wa tuksibul maadum wa tasilu rahim. Waaye hadis Aboubacar bi nga firi aussi am na baat boo ci yokk bu ci amut, mooy li nga wax ne Aboubacar dafay jox nit ñi, dafay dimbale nit ñi ci ñàkk. Loolu nekkul ci hadis bi. Dañ ko ne rek wa tasilu rahim, di nga jokk mbokk, di nga yenul nit ñi seeni jafe-jafe yu leen yuñ mënut, te ba pare di nga uti loo xamante ne ni amut fi. Loolu lañ ko wax. Kon dugal nga ci baat bu ci bokkut. Te daafiul faaqaati bi, man baatu difaaw bi moom mooy sama problème. Waaye ngir Yàlla dimbale ma ñu jàll ci yeneen bayt yi.
Alhamdulillah. Waaw, danaa jàll ci yeneen yi kay, waaye ginnaaw bi nga bu ma dindee sam lënt teg nee ba noppi, moom kay yoon wi lu koy taqal laa fii bañ a gis. Lépp lu koy taqal dama koy dindi teg nee doog a jàll, mais du ma jaar ci kaw yi dëkk. Wax gi nga wax ne gaawal, waaw, man maa la gën a bëgg a gaaw de, waaye maanaam nañu ànd akuk dal rek, nañu ànd akuk dal. Tayib, wax gi nga wax ne daafi gi mooy maanaam nga protéger. Gis nga làkku arab, maanaam waxoon naa loolu moo doon problème ba waxoon nañ ko fële. Gis nga dafa am lu ñu tuddee as-siyaq, maanaam wax ji li ko jiitu ak li muy wax ak jëmmi wax ji ci boppam ak la ko fe lay ñëw gannaawam, loolu lépp da nga koy boole. Yemul ci dani yaa daafi al faaqaati an mustarfidi. Mustarfid mooy koo xamante ne day ñëw di wut lum am, yaa koy jañal li nga xamante ne mooy ñàkk génn ci moom. Kon mustarfid googu moo tax daafi bi boo leen boolee ñaari baat yi, mooy kii mbir mi dal na ci kaw mu ñëw di sàkku. Siin googu siinu talab la, mustarfid dafa ñëw di sàkku lu mu am. Bu ko defee kooku yow yaa ki nga xamante ne yaa koy fegal loolu nga xamante ne moo dal ci kawam. Kon foofu moo tax baatu dafu gi, mustarfid gi moo tax mu ànd ak ñu fóonal ko baatu rafu ci kemtalaayu kàttanu ki ñuy sàkku ci moom. Loolu lu leer nañ ñi la. Waaye nag qad tunkiru l aynu daw alchamsi min ramadin wa yunkiru l famu taama al maai min saqami. Seen waajaa ko wax, nee na woon léeg-léeg nit ki dana xool jant bi, maanaam du maanaam mu wax ne jant amu fi, fekk ne moom moo wànnent. Waaye nit léeg-léeg dana ni ah lii de saful dara, fekk moom gémmiñam moo am problème, dafa feebar, kooku moo war a faju. Junj nag doy na boroomum xel. Amma baatu muin bi nga wax, yow xoolal li may waxate ngi nii ci seen contradiction yi, wala sax xëy na léegi da nga ànd ak ñun kon ci ne nit ki kon mën naa dimbali. Xam nga waxoon nga fi ne wa iza staanta fastain billah, bu fekkente ne ngay sàkku ndimbal sàkku ko ci Yàlla. Tey nga ñëw ne muin nit mën naa dimbali moroomam, kon yaa ngi def contradiction. Waaye nag loolu xëy na ci njariñ yi tukkee ci débat bi la, ndax léegi kon d'accord nga ni mbindeef mën naa dimbali moroomam ci loo xamante ne moroomam may sàkku ma koy may dimbali, ma muy dimbali moom miy dimbalee mën na ko. Ah loolu alhamdulilah, loolu lu baax la. Amma wax gi nga wax ne ci xadiisu Abu Bakar, maanaam am na luñ ci yokk, xawma faaqa, maanaam lu turu ñàkk nekku ci. Dégg baat yi dama ko doon firil benn par benn. Xam nga dama doon firi baatu ñàkk newu ca. Taksibul maadum mooy lan? Taksibul maadum mooy lan? Da ngay fàggul ki nga xam ne amul dara alal joo xamante ne mooy ne ci loxoom, yaa koy fàggul jox ko ko. Fi benn firee ngoog, demal ci kutubu shuruh da nga ko fa gis bu mel noonu. Ñaareel bi, taksibu gayraka wala tuksibu, ñaar yëpp ñoo bokk, ñoo wér nañ ci luga. Taksibu gayraka al maal al maadum, ku ñàkk danga ko fàggul alal joo xamante ne doo sàkku ngir mu delloo si ko. Kon lii moo aju ci loolu. Léegi maa ngi ñëw ci bayt bi ci topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man daal wax dëgg Yàlla, mbokk mi ni muy waxee dérangé na ma trop, parce que di répéter ay baat di kii lépp pour lekk temps bi daal. Alaay ci xel wax ne daafiul faaqaati, loolu dafay firi ne Ibnu Taymiya moom loolu lu mën a nekk la, parce que nit ku ñàkk la, dugg na fi, jaar na fi. D'abord gis nga li ma la wax nii, dama kaa waroon a tekkil ba pare que ne difaau anil faaqati Yàlla rek moo koy def, waaye nit ki nga may nit alal wala nga gàddul nit, loolu amuñ ci werante, parce que même ci suñ dundu xayaat kulla yawm loolu daf ciy am. Nga ñàkk dépense, nit gàddul la sa dépense. Te loolu ma ne la moom moo ñëw ci xadis yi nga indi, xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xadisu Abubakar bi yëpp looloo ci ñëw. Te ñaareel bi, te lii bëgg naa nit ñi dégg ko bu baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Xadija di wax loolu, yonent bi mu ngi dund, Xadija mu ngi dund. Abubakar bi ko Ibnu Darina di wax loolu, moom mu ngi dund, Abubakar ngi dund. Waaye kii di wax ak Ibnu Taymiya daf koy wax ak koo xamante ne dee na ba pare, te muy def damir bi yëpp damirul mudaari. Lii mooy problème bi ci wax ji. Nit koo xamante ne nii dee na ba pare, nga di ko wax loo xamante ne damiru mudaari la, maanaam mel ni yow da nga koy sàkku ci moom, wala di wax ne nit ñi mën nañoo dem sàkku ci moom. Te maadum bi nga wax nga ne moom mooy firi ku ñàkk alal, ragalal Yàlla sëriñ bi. Maa ngi jéggalu ci baat bi, waaye bul jàpp ne nit ñi seen xel yi dafa am ay ngooñ yu ci nekk. Xam nañ arab. Taksibul maadum, da ngay uti lu amut ci dëkk bi, da ngay uti lu amut ci dëkk bi. Yow baat bi nga ci dugal mooy baatu wërsëg bi nga ci dugal, alal, ne ko amul alal da nga koy jox. Déedéet, lu ñàkk ci dëkk bi, par exemple dëkk bi amul teen, di nga fexe bañ am teen. Dëkk bi amul courant, di nga fexe bañ am courant. Dëkk bi amul lekk, di nga fexe bañ am lekk. Da ngay uti lu ñàkk ci dëkk bi nga indi ko, maanaam da ngay jëriñ waa dëkk bi. Waaye bokkut ak ne nit ki dafa ñàkk wala Yàlla dafay dogal ci moom ñàkk, yow nga défendre loolu. Maa lahu min daafi, Yàlla rek moom mooy dif, moom mooy daafiu. Keneen kuñ ko jox bokkaale la. Waaye jàllal ma ci yeneen bayti yi lillahi wa rasuli, te nga bàyyi wax ji naan ay dóor la ak ay nangam, day lekk temps.
Tayib, bismillah. Léegi kon ñu ñëw ci ñeenteelu bayt bi. Kon ñu comme d'habitude niñ ko leerale woon ci manhaj bi, nañ déglu mbokk mi mu jàngal ko boppam, firi ko, ñu doog a cee teg liñ ciy teg.
Ba léegi ci page 416, 416, ñi wax Ibnu Taymiya ne ko yaa xaatamal ulamaai saxa bi mawtika alxabaru allazi yarwiixi kullu mujawwidi. Ñi ne ko yow mi nga xam ne yaa tëj boroom xam-xam yi, mooy xaatimul ulama, te amul benn dalil buy wane ne ulama yi am nañ xaatim. Ñi ne ko saxa bi mawtika xabaru allazi yarwihi kullu mujawwidi, ci sag dee ci la xabar boobu nga xamante ne moom la borom xadis yi doon riwaaya ci la wéree. Maanaam xadis bi yonentu waxee ne Yàlla du jël xam-xam ab jëlin, waaye daf koy jël ci jël borom xam-xam yi. Ñu ne jour bi Ibnu Taymiya dee ci la xadis boobu wér. Al yawma qab.
Tayib, kon ñoo ko déggandoo. Nee na boroom baytu bi nee na yaa xaatamal ulama wala yaa xaatim, ñaar yëpp a wér. Yaa xaatamal ulamaai saxa bi mawtika alxabaru alladi yarwihi kullu mujawwidi. Yow mi nga xamante ne yaay ki mottali boroom xam-xam yi. Saxa bi mawtika alxabaru alladi yarwihi kullu mujawwidi, xadis bi yonent bi wax ne te nit ñi soloo ko ci moom mu wér, ci sag faatu ci la xadis boobu nekkee lu wér. Mu ne saxul ne boroom xam-xam yi am na koo xamante ni moo leen di tëj, moo leen di mottali. Mu ne it kon ci faatuk Ibnu Taymiya la xadis bi wéree. Ñaari mbir a ngi nii taxaw. Benn bi mooy xaatamul ulama, yaay mottali boroom xam-xam yi, comme na ko seen waa ji waxe ne moom mooy xaatamul awliya. Nee na moom mooy mottali gaa yi Yàlla yi, niti Yàlla yi, moom moo leen di mottali, maanaam nitu Yàlla du ñëw gannaawam. Li ñuy wax ci xaatamul awliya moom la ñuy wax ci xaatamul ulama gii. Wax gi mu wax ne Ibnu Taymiya yaa mottali boroom xam-xam yi, naam, manees na ko wutal ay génnuwaay, mais génnuwaay boobu benn du ci jub, ndax dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy texte. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxul ne benn boroom xam-xam moom mooy ki nga xamante ne bu ñëwee keneen du xam gannaawam, déedéet. Loolu dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy texte. Waaye yonent bi nee na sax maanaam téeméeri at yu ne Yàlla dana indi koo xam ne mooy yeesal diine ji. Kon boobaak léegi ay téeméeri téeméeri at romb na, comme am na ay boroomi xam-xam yu fi ñëw gannaawam. Tay Buñ doon wutal waa ji génn waay, dañ naan kon moom lim ci jublu mooy koo xamante ne mooy tëj boroom xam-xam yi tolloog moom xam-xam, wala yi maanaam yi nga xamante ne am nañ xam-xam, keneen ku ñëw gannaawam mënoo am xam-xam bu toll ne bi mu am. Loolu même buñ ko wutaloon génn waay boobu, lu ñuy wax dañ naan loolu jubul. Lu tax? Ndax moom xamul kumpa, xamul ñan ñoo nar a ñëw gannaawam bu ëllëgee. Maanaam mu am ñu ko ëpp xam-xam, comme moom am na Ibnu Taymiya ñu ko jiitu ñoo xamante ne moom moo leen ëpp xam-xam, ci teewul ay boroomi xam-xam lañu woon. Kon loolu ba tey du jub. Kon noo ko mën a xoolee, yaa xaatamal ulama yi moom du jub, mook li seen ki sos tariqa bi ngeen nekk li mu wax ne mooy ki nga xamante ne moom mottali wali yi. Boo ñu laajee fu mu nekk, loolu taxu ñoo jóg, loolu dana ñëw ca kanam, ndaxte débat yi yëpp li tax ngeen ñu ci jël sunu waxtu mooy bañ ñu yegg foofee, waaye foofee lañ dox jëm. Am munu leen a wax nag ña nga leen di xaar ak ño, loolu lépp du dara, du waxi dara. Incha Allah danañ ñëw ci yooyu yëpp. Tayib, loolu mooy lu njëkk li. Kon loolu wax nañ ne kenn mënu koo justifier ba mu kii, ndax dafa wuuteeg loo xamante ne mooy texte, te kumpa la, moom xamul woon kan mooy ñëw gannaaw Ibnu Taymiya. Ñaareel bi mooy xadis bi ci faatuk Ibnu Taymiya ci la wére. Loolu ma ne sa ko wutal aw lay. Mooy lan? Mooy saxa wuquuhu, mooy li xadis bi doon wax, nga xamante ne da ko doon dégg rek ne Yàlla buy jël boroom xam-xam yi ci noonu, jël par kenn kenn ci boroom xam-xam yi ci lay jële xam-xam, ba boo xamante ne kenn ci boroom xam-xam yi desu fi, Yàlla jël na ñëpp, nit ñi dem di wubbiku ci ñoo xamante ne ay ñu réer lañ, amuñu xam-xam, bu ko defee ñu ubbi leen ñu réer. Nee na ci Ibnu Taymiya ci la xadis boobu nekkee lu wér, mooy xadis bi saxa wuquuhu wa huwa xayyun, maanaam waa ji nga xamante ne moom mooy wax wax ji, bi Ibnu Taymiya faatoo ci la yëg ne, ci la doog a teg bëtam ci ne boroom xam-xam bu mag bu faatu boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni nii la Yàlla di jëlee xam-xam, tey mu teg ci bëtam. Kon soxa bokkul ak ne xadis bi booba lay doog a wér, waaye sox tasxiixul wuquu la def foofu, bi maanaa dafa wéral ak amam, maanaam ginnaaw bi ko yonent bi waxee loola daal di am. Kon foofu kooku loolu lañ koy layil foofu, muy loo xamante ne it dalil waaqii la, moom la mu gis teg ci bëtam doon ko dégg, ma ngi cay doog a teg bëtam keroog bi Ibnu Taymiya faatoo, ngir xam-xam bi nga xamante ne moom la yóbbaale jamono bi muy faatu. Ñu ngi lay déglu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, yow kay yaa bëgg maanaam gaawtul gaawtul goo xam ne ci làmmiñ la yem, yaa ñuy delloo gannaaw, moo tax ñuy dellu gannaaw. Déggoo li ma la wax, man duma jaar ci yoon wu am ay taq-taq. Loo indi cim lënt faaw ma dindi ko doog a dem, loo indi cim lënt faaw ma indi ko doog a dem. Gis nga ñaari firi moom nga wax noonu, firil naa la ko. Tuksibu aw taksibu gayraka al maal al maadum, maanaam yow mi nga xamante ne, mais maadum gi du caagante ne lu amul nga amal ko rek yemut foofu, déedéet. Mooy ma alal joo xamante ne doo ca sàkku ngir ñu delloosi ko. Kooku boo demee ci shuruuxu hada al xadis da nga ko ca fekk muy lu leer nañ. Kon li ma lay wax, dama la toxalal firim boroom xam-xam yi ñu firi xadis bi, te muy lu dëppoog làkku arab. Amma daafi ji la ma ca waxoon rek moom laa cay waxaat, moo di ne gis nga ki nga xamante ne moo ñàkk ñëw sàkku nga jox ko, boo ko joxee rek xamal ne fegal nga ko, protéger nga ko ci ñàkk. Ndax lan? Ndax bi nga ko tegee ci loxoom rek ca minute yooya ak la jëm kaw ba ba alal ja di jeex, fegal nga ko ñàkk, day daal di am lu mu jëfandikoo. Kon sàkku gi mu sàkku nga boo ko booleeg baatu dafu bi mooy firi li nga xamante ne mooy fekk nga fegal ko ak ñàkk ba ak ñàkk tàggoog moom ginnaaw bi mu ñëwee di ko sàkku. Ndax mustarfit googu faaw nga boole ko ci. Léegi maa ngi ñëw ci ñeent nu mu tuddati bi ci topp, juróomeel bi.
Sëriñ bi, alhamdulilah, mbokk mi moom ci boppam wër-wërlu na ba sonn daal, waaye gis na ne wax ji daal fii Cheikh Baye dank gaa yi dëgër na trop. Nee na yaa xaatamal ulama yi, loolu mënee su ko utal génn waay di lekk, seet na ay wujuhul ihtimal ba léegi ba sonn waaye amut. Kon alhamdulilah, li ma wax am na. Saxa bi xabarika mawti, saxa bi mawtika al xabaru allazi yarwihi kullu mujawidi tamit nee na falsafa na ne mën nañ ko utal Ne sixatul wuqui nangam nangam. Damay wax ne loolu tamit bu fekkee loolu lañ jël, mënee su koo génnee ci xuluwu ak lottuloo Yàlla. Ndax lan? Ñaata boroom xam-xam yu mag ñoo gaañu ci jamono jooju noonu ak ci siècle boobu noonu? Ñoom Izzuddin Ibnu Abdissalaam sultaanul ulama, ñoom Imaamu Nawawi ak ñeneen ñu dul ñooñu ñëpp gaañu ci siècle boobu. Yow nga ñëw di wax naan ci deewug Ibnu Taymiya rek ci la xadis boobu di mën a amee sixatul wuqu. Je pense que loolu jarta guddal, képp ku ñuy dégg xam na ne loolu kalaam faarix. Dimbale ma ñu jàll ci beneen xadis bayti bi.
Alhamdulillah. Waaw, kon ba léegi ci dindi taxas yi nga teg ci yoon wi ba ñëpp mën cee jaar jàll. Xaatamul ulama wax nga ni amul maxraj. Mbokk, bul yaakaar ni mukk dama toog fii ngir lu waay wax lu mën a doon ma wéral ko. Déedéet, man dëgg lay topp. Kenn ci waa ahlu sunna kum mën a doon, xam nga ñun dafa bokk ci seen sunuy principe, waxoon naa ko ci laytaay bi, moo di ne dañoo gëm ne amul kenn ku mucc ci njuumte. Waaye képp ku wax bala ñoo wax ne say wax lii njuumte la, mooy dañoo dem ba mënuñu koo wutal génnuwaay boo xamante ne bu rafet la. Waxoon nañ ko ca laytaay ba. Kon xamal ne lu fi ñëw ci njuumte dama naan lii njuumte la, ndax dafa dëppoo nas. Moo tax bi ma nee njuumte la, waxuma ni li bàyyee ko wax de, xaw ma man sax turu bàyyi bëgguma ci di jaar, ndax damaa am taxafuz ci maanaam xaraf yi nga xamante ne moom lañ ko composé, ak it leneen loo xamante ne bis bu wax ca ñëwee danañ ca wax. Waaye li kii di wax ak man di wax te sant Ñas, lu mu wax du ma ko teggi, du ma ko dëggal feek séndaluma ko ci loo xamante ne nas la. Yaa xaatamal ulama amul génnuwaay ndax dafa wuteeg nas, comme ni ko yaa xaatamul awli xaw ma bokk ni ko waaja waxe woon ne mooy xaatamul awliya. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy wax gi nga wax ne kon xuluwu da cee am ak lottuloo Yàlla. Loolu moom sa waxi boppa, delloo ko ci sa poche. Moo di ne ay waxam feek yaa ngi ko mën a wutal génnuwaay bu rafet, daganul nga yóbbu ko fii, te moom jubluwu ci lottuloo Yàlla subhanahu wa taala ne mënul indi ku mel ne Ibnu Taymiya. Du noonu. Moo di ne moom kon dafa wax ne da ciy doog a teg bëtam, mi ngi doog a teg ci bëtam ci ne am na maanaam xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxoon ne xam-xam ni ko Yàlla di jëlee ci kaw suuf mooy jël boroom xam-xam yi. Bi Yàlla jëlee Ibnu Taymiya, xam na xel ne nag am na faraax, maanaam am na nag espace bu rëy boo xam ne Ibnu Taymiya bàyyi na ko gannaaw, mooy xam-xam bu rëy bi mu yoroon ak it taxawaay bi mu doon taxawoo diine sunu borom ji tabaraka wa taala ci leeralum lënt ak jàngal nit ñi. Ah, loola moom lu baree bari dem na ca ndax génn gim génn àdduna. Kon fii lañu war a yamale ay waxam feek ñu ngi koy man. Léegi ñu ñëw ci juróomi.
Salaamaaleykum. Waaw, bul jaaxle, amul benn problème. Bis bu ngeen ñëwee ci yaa xaatamul aw ci xaatamul awliya yi, di ngeen dégg liñ leen ciy tontu. Ñun xaatamul awliya am nañ ci ay dalil yoo xamante ne kuñ ci dóor benn yoon boo xamee dootoo ximmaliku ba yowmal qiyaam ci ginnaaw tàkkusaan, incha allah. Ñaareel bi nga ne daf ciy doog a teg bëtam, ragalal Yàlla. Mizzi, alxaafizul Mizzi, nga xam ne seen sëriñ la ñoom sax, daanaka Ibnu Taymiya jàngee na ci moom. Xaafizul Mizzi gaañu na ci siècle boobu, te diggante gaañu Mizzi ak gaañu Daquuqi 9 ans kese la. 9 ans kese moo dox ci diggante gaañu Daquuqi ak gaañu Mizzi. Ibnu Taymiya moo njëkk a gaañu Mizzi. Nu mu tuddati, Imaamu Nawawi moo njëkk a gaañu Ibnu Taymiya. Boroom xam-xam yi gaañu ci siècle boobu yëpp, moom mu naan def ci doog a teg bëtam. Nangul ne daal xuluwu la ñu jàll. Ñëwal ci beneen bayti bi.
Kon bismillah, ñu ñëw ci juróomeelu bayt bi, waaye comme niñ ko waxee woon, nañ déglu mbokk mi mu wax ko, firi ko, ñu doog a ñëw.
Al yawma qabada, al yawma qubida al ilma qawlan waxidan.
Waaw, nañu taxaw foofu. Li ma doon wax mbokk mi ci ne dafa am problème mu grammaire mooy lii. Bala ñoo ñëw ci ni mu koy firee, dégg nga ni mu jàngee bayt bi, nee na al yawma qubida al ilma qawlan waxidan. Loolu de bu doon ib Sibawayhi mi ngi ci sunu biir tey, day simboo ay rangooñam di joxe, ndax al yawma qubida al ilmu lañ war a wax, ndax naibu fa'il la. Waaye loolu sax taxu ñoo jóg, nañ continuer, parce que buñ toppee yàq yi nga xamante ne moom lay yàq, bu boobaa day jël sunu temps. Te koo xamante ne yaa ngi yàq yàq yi nga xamante ne ci alif ba ta tha jiim ci naxwu la bokk, bu fekkee ne da ngaa ñëw di taxaw ngir diingat boroom xam-xam yi, bu boobaa da ngay xam ne kon dafa mel ne cuuj buy ñand gileem. Ñu déglu mbokk mi, kon ñu continuer.
Al ilma qawlan waxidan.
Min gayri ma manin wa gayri taraddudi. Ñu ne tey jii, maanaam bis bu Ibnu Taymiya dee, ci lañ jëlee xam-xam ci kaw suuf. Kon luñ bëgg a wax foofu mooy ginnaaw Ibnu Taymiya, Yàlla amatut kàttan bu mu mayeetee xam-xam, borom xam-xam amatut ginnaaw Ibnu Taymiya. Ñu ne ko.
Dégg nga ko ne kon noonu la ko firee. Nee na keroog bi Ibnu borom bayti bi nee na tey jii bi Ibnu Taymiya faatoo, ci lañu ngëpp xam-xam yóbbu muy benn yoon. Mu ne kon lim bëgg a wax mooy keroog ginnaaw bi Ibnu Taymiya faatoo, Yàlla mënatula may kenn xam-xam te amul benn boroom xam-xam bu ñëw gannaawam. Loolu lañ wax ne feek yaa ngi mën a firi waxi nit firi mu wér, waroo ko firi meneen firi mu bokkul ak moom. Tey man firi moo wér, te kii nga xamante ne mooy wax waxi boppam moo firi lii dana ñëw, wax naa ko. Nee na al yawma qubida al ilmu qawlan waxidan, tey day ngëbees na xam-xam, yëkkatees na ko benn yoon. Xam-xam boobu mooy ban? Mooy xam-xam bi Ibnu Taymiya yoroon, mooy xam-xamu Ibnu Taymiya bi mu toogoon di ko leeral, moom xam-xamu boppam mu toog di ko leeral nit ñi. Loola moom keroog la yem, xanaa loo xamante ne dafa bind bàyyi ko. Kon al gi nekk ci al ilmu huna laysat listigraqil jins, mais al la goo xamante ne ahdiya la. Kooku ñi nga xamante ne ñoo xóot ci arab danañ ko xam. Mooy al ilmu, xam-xam bi nga xamante ne moom la Ibnu Taymiya doon leeral, loolu moo arrêté keroog bu mu faatoo, ndax dootu toog moom di leeral. Loolu kenn amu ci sikki sàkk, ndax jóge na fi moom Ibnu Taymiya. Léegi bu ko defee kon xam-xam bi mu amoon yóbbaale ko faatu, xam-xam boobu mooy bi nga xamante ne keroog yëkkatees na ko. Lan mooy dalilu ne xam-xamu boppam moom Ibnu Taymiya yëkkatees na ko? Mooy li yonent bi wax ci xadis bii nga xamante ne moom la borom téere bi di junj, wala boog moom la naadim bi di junj. Mooy lan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala yëkkati jële gi mu fiy jëlee xam-xam, mooy di ronqi boroom xam-xam yi ñuy dem ba ñuy jeex. Ronqi na Ibnu Taymiya, kon Ibnu Taymiya moom xam-xam ba mu doon leeral moom c'est fini. Kon loolu mooy li nga xamante ne loolu lañ ci jublu. Ñu dem ci bayt bi ci topp. Alhamdulillah, loolu moom jërul gis nga, maanaam géej gi am na ndox, loolu jër ta wax. Maanaam danañ ñëw ak yéen ci pas-pas yooyu, buñ ca yeggee boobu da nga ko comprendre. Loolu moom jërul sax wax, bu ko fi wax na gëni di rayaale temps comme li nga xamante ne loolu ngay wax saa su ne. Amma mi ngi koy soog a gis nga joxe exemple ci ku mel ne Almizzi ak yeneen boroom xam-xam yi, moom dafa gëm ni ñooñu kenn du ci moroomu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Maanaam Ibnu Taymiya fi mu toll woon ci xam-xam, ñooñu yegguñu foofa. Te loolu moom boroom xam-xam yi ñëw seen gannaaw yëpp seede nañ loolu, parce que Ibnu Taymiya amul benn fànn bu jëm ci funuunu sharia lu dul ne taalif na ca lu dul jeex, lu dul ne taalif na ca lu dul jeex. Te boo xoolee boroom xam-xam yooyu, amul kenn ku ci mel ne moom ci côté boobu, koo xamante ne même siyaasa sharia sax bind na ci téere. Kooku xam nga bokkul ak ñooña. Kon xam moom lu tax mu wax loolu mooy xam-xam, mooy li mu waxoon ca la jiitu ak li mu waxoon muy ñëwaat, mooy xam-xamu Ibnu Taymiya gaa ñooña yegguñu fa. Moo tax faraax bi Ibnu Taymiya bàyyi, espace bi mu bàyyi ginnaaw bi mu génnee àdduna, ñooña bàyyiwuñ espace bu toll noonu. Moo tax Ibnu Taymiya fees bëtam ba mu wax lii, te bokkul ci ay taalibeem. Bu ko fàtte, kii bokkul ci ay taalibeem, donte da ngaa wax ne borom téere bi moo naqlu ay waxam, waaye loolu moo tax ñun faale wuñu ndax ki wax wax ji taalibe Ibnu Taymiya la am du taalibe Ibnu Taymiya. Mën nañoo layil wax ji, dañ ko layil, mënuñu koo layil ñu ne lii dafa wuteeg alquran ak sunna. Bu fi jéggi nag sa njuumte yu rëy yi nga fi juum. Kon ñi ngi xaar pour ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sixième bi.
Waaw, astafirullah. Sëñ waa ji daal ba léegi mu ngi insister ci ay sabqu lisaan ak ku dégg ni may waxee ci audio boobu xam ne dama doon wax ci gaawantu, waaye ala ci xel moom nee na corrigé na ma al yawma qubidal ilmu. Waaw, al yawma qubidal ilmu, sa naxwu bi baax na, waaye sa arut bi dafay bañ, ndax bayt bi bayt kaamil la. Xëy na bu fekkee man xaw ma naxwu, yow tamit xamoo arut. Bayt bi dafa soxla mutafailun mutafailun wala mutfailun mutfailun. Kon bayt bi ni nga ko defaree yow ci sa bopp da ngaa juum ci biir juum. Wa ahlahuma murun. Al yawma qabdul ilmi, al yawma qabdul ilmi, noonu lañ koy defaree qawlan waxidan. Tey lañ jël xam-xam ak jëlin.
Te boo ko firee woon noonu, xam nga ne ni nga maanaa bi nga joxe du mën a yegg. Waaye dama laa wax rek ne defar ba nga defar yow tamit di nërmeelu nga ca suuf. Min gayri ma manin wa gayri taraddudi. Comme li bayti bi di firi mooy tey lañ jël xam-xam ak jëlin. Bu fekkee dañoo aju ci bayt ci baxru kaamil bi, jëlin goo xamante ne nii amul kenn ku ci naatable, amul kenn aussi ku ci mën a tere. Kon jël Ibnu Taymiya ci jëlini Ibnu Taymiya ci la xam-xam jeexee ci kaw suuf, loolu lañ bëgg a wax. Demal nga defari sa naxwu, nga dem defari sa arut.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñaan ñëpp. Kon ñu ngi sàkku ngeen préparé audio yi mujj yi ci 5 minutes yi. 5 minutes moo ci des incha allah. 5 minutes ñi yëkkati jotaay bi. 5 minutes ngeen préparé wu pour 5 minutes jotaay bi ñu yëkkati ko incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ bi, man bokkuma ak yow. Bu doon saa yu ma la jubbantee nga ni jërëjëf ci jubbanti gi nga ma jubbanti ci wàllu naxwu. Yow juum yi ngay juum da dul wér ci arab. Xam nga juum ci arut moo gën a néew fuuf juum ci li nga xamante ne moom mooy naxwu. Ah, nangul naa la ni buñ ne qubidal ilmu, buñ wér, buñ ko firee, buñ ko waxee noonu, bu boobaa way wi day damm ci arut. Nangul naa la loolu. Musoo maa wax nag nangul naa la njuumte loo xamante ne yow tàbbi nga ci, waaye loolu yitteelu ma. Man nga nangook nga bañ a nangu moo bokk ñoo yem ci man. Waaye même bu fekkente ne da nga koo ñëw nga dabtu ko ne al yawma qabdul ilmi qawlan waxidan, ba léegi la ma waxoon moo fay ne. Moo di ne arab léeg-léeg day jël alif ak laam remplacer ko yaaul idaafa. Al yawma qabdul ilmi, maanaam bu doon kii nga xamante ne mooy wax nañ naan ko, wala boog mudaaf ilayhi. Du ma wax yaaul idaafa, dama naan mudaaf ilayhi, parce que keneen mooy wax tey. Bu doon nit kii wax moo ne al yawma qabdul ilmi, danaan al yawma qabdu ilmi. Ah, waaye comme que keneen lay waxal, danaan kon nuñ koy waxee al yawma qubida al ilmu, yaa gi alif ak laam gi ñu jël ko remplacer ko mudaaf ilayhi ga, mooy al yawma qabdu ilmi cheikh al islaami qawlan waxidan. Fii ak yaa ngi koy mën a firee nii, daganul nga koy firee neneen. Kon la ñu waxoon ca pirima moom du soppeeku, mooy al gi moom ahdiya la, wala boog mooy al goo xamante ne dafa remplacer mudaaf ilayhi. Moo di ne xam-xamu cheikhul islam la ñu lem keroog comme ni ñu lemee ak ruuxam yóbbu. Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko ak mboolem borom xam-xami jullit ñi. Kon lii mooy wax ji. Léegi nañ ñëw ci bi ci topp. Kon ñu ñëw ci sixième bi, ñu déglu kon comme d'habitude mbokk mi mu jàng ko firi ko.
Ñi ne ko yaa man yaruumu lahu adilan fil wara qad rumta kal anqaa'i ma lam yujadi. Ñi ne yow mi nga xamante ne yow yaay utal Ibnu Taymiya ak dendandoor ci àdduna bi wala ci mbindeef yi, yow mi nga xam ne yaa koy utal dendandoor ci mbindeef yi, yaa ngi ut loo xamante ne ni kenn mënu koo jot ba mel ni anqa. Anqa yaakaar naa benn genre mbindeef la, xaw ma ni mu tudd ci olof, waaye anqa ñu xam arab xam nañ ko. Qad rumta kal anqa ma lam yujadi. Ñi gis ne nag ñun képp ku ñu wax ne mënuñ kaa amal ñaareel, loolu bokkaale la. Yàlla rek mooy koo xamante ne mënta am ñaareel.
Voilà, kon ngeen dégg loolu. Gis nga ni mu ko firee. Nee na yow mi nga xamante ne yaay sàkkul moroom Ibnu Taymiya ci mbindeef yi fil wara, nee na qad rumta kal anqaa'i ma lam yujadi, yaa ngi sàkku loo xamante ne amul, comme ni nga xamante ne menn picc, parce que anqaa nee na moom xamul lu muy firi, am picc la moo xamante ne daanaka tur wi rek moo des ci nit ñi, waaye jëmmi picc mi moom kenn xamatu ko. Nga xam ne kon lu amul la, ndax tur wi rek moo fi des, comme ni ko ahlul lugha firee. Kon moom dafa wax ne mbokk mi nee na kenn koo xamante ne mënee su ko wutal ñaar, Yàlla rek la. Kon boo ko saxalee ci keneen bokkaale nga. Mbokk yow de dafa mel ne jàngoo bayt bi, wala boog ba nga koy jàng baatu alwara da nga koo gisul. Te moo ne alwara mooy lan? Ki wax bayt bi nee na yow mi sàkk, yow mi nga xamante ne yaay sàkku pour gis koo xamante ne moroomu Ibnu Taymiya lay doon, te ñëpp xam nañ ne ci waxam yi ko firi mooy ci xam-xam, moom ci xam-xam toujours ci lay tagg Ibnu Taymiya, naka noonu xëy na ak mbaax ak yu mel noonu. Waaye lu mën a xew, xam-xam moom tudd na ko ci ay baytu yu dul jeex ne amu ci moroom, comme baytu bu njëkk baak ya nga xamante ne ñoo ca topp. Mu ne yow mi sàkkul Ibnu Taymiya moroom ci mbindeef yi mooy alwara. Te alwara ci arab mooy lan? Mooy comme ni ko Xalil Alfarahidi waxee ci téeréem buñ naan al ayn, nee na alwara mooy lan? Al anaamu alladi ala dahri al ard, mooy doomu aadama yi nga xamante ne ñi ngi ci kaw suuf, mooy ñiy dund. Kon lii day wane ne moom waxam mooy firi waxam, moo di ne ñi muy wax ne amu ci kenn ku mel ne Ibnu Taymiya mooy ñi nga xamante ne ñoo dundandoog moom, ñoom ñëpp moo leen sut ci xam-xam. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la jublu ci bayti bii. Mu ne nag yow mi koy sàkkul moroom boo xamante ne dana tolloog moom ci xam-xam, mi ngi mel ne yow miy sàkku picc moom nga xam ne aw turam rek moo des ci kaw suuf, jëmm ji moom disparaître na. Kon comme que mbindee fii ci kaw suuf lay waxal, lu ci yoonu Yàlla ba nga naan kenn ki kenn munta wutal ñaareel mooy Yàlla. Kon moom Yàlla taxu ko jóg, li muy wax mooy alwara, mooy mbindeef yi, doomu aadama yi nekk ci kaw suuf. Kon loolu jëlaat ko nga dugalaat ko sa poche, barakallahu fiik. La moom wéy na, firnde la moom wéy na, mooy wa fawqa kulli di ilmin alim. Te moom gis na ni Ibnu Taymiya moo sut ci boroom xam-xam yi bu jamandoo loolu. Loolu moom wéyoon na ca bayt bu njëkk ba. Mbokk yow xanaa da ngaa yëgut ne da ngaa fàtte ne bayt bi yaa njëkk jàng ne al yawma qubida al ilma. Ba nga jàngee loolu yow da ngaa boole yàq arud bi, yàq naxwu. Maanaam kon man ak yow ex aequo nañ ci yàq arud bi, mu des nag yow sa yàq naxwu bi nga xamante ne moom nga def foofu ak ba ko jiitu ak yeneen yi ñëw yu bari bari la, du benn. Moo tax yow da nga war a dolleeku ci wàllu naxwu. Waxuma la nag balaaxa, parce que balaaxa am na ay faute, am na ay njuumte yoo xamante ne tàbbi nga ci dégg nga dégg abiyaat yi yu bari, te ñàkk xam-xamu balaaxa moo ko waral. Loolu malheureusement tey duñ fa mën a yegg ndax temps bi mi ngi bëgg a jeex, mais lu mën a xew danañ dajawaat incha allah.
Erreur yi ma ci gis mooy ne amul benn argument. Bayti yi yëpp indi lu ko benn argument bu dëppoog moom, ay falsafa rek la. Te ba pare fexe naa guddal waxtaan bi depuis 18 heures, maa ngi toog 18 heures ba 21 heures 20, mënta firi lu dul juróomi bayti, parce que ñemewut a yegg ci yeneen yi ndax xam na ne ay musiba la.
Bàyyi nag, bu fekkee dafa am falsifié kay ci réponse yi mu doon réponse, lu tax tontu woo ko nit ñi dégg ko? Bu amee falsifié kay nga tontu ko ne lii dafa am falsifié. Ah, ñun di dégguñu nga wax benn yoon. Man de maa ko doon, maa ngi woon ci débat bi bi Ismaïla demee ba léegi, waaye dégguma fenn nga wax ko ne ko li nga wax du noonu, dégguma ko de man.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Pareeguma sax ci déglu sa son bu gudd bi nga xamante ne daanaka mooy buñ doon lekk ci ndab, ñu dem ba ndab liy bëgg a jeex, nga ñaak sab ñaak daw. Maanaam loolu, maanaam koo xamante ne santoo sekk waroo def nu mel noonu. Almuhim, liñ la bëgg a wax mooy yow da nga ne woon taalibey Ibnu Taymiya yoo xamante ne ci ahlu sunna lañ bokk, nangam ak nangam, ñoo teg Ibnu Taymiya fu gën a kawe fa ñu teg Yàlla. Bañ tàmbalee ba léegi kenn déggu fi lu xaw a nuroog loo xamante ne ñi doon wax, ki doon wax, ndax bañ tàmbalee ba léegi ci kenn nit koo xam ne musta gis Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo doon wax, te ba léegi ci waxam munoo cee jële benn wax boo xamante ne dañuy teg na Ibnu Taymiya place bu mel ne bañ teg Yàlla, wala bu nuroog moom, wala bu ko raw sax. Kon loolu rek day wane ne yow maanaam da ngay rëyal ay wax waaye doo wax dara, da ngay rëyal ay wax waaye doo wax dara. Loolu nag dañoo bëggoon feeñal ko ba nga xam ne yow li ngay wax du dara. Loolu rek moo ñu dugal ci ñuy débattre ak yow ci masala bi wala ci masala meneen. Li ngay wax du dara, te fu ñu dajee da nga yëg ne li ngay wax du dara. Mbokk yi, bés bu nekk ñu jàggi la teg ci suuf, loolu taxu ñoo jóg. Waaye liñ bëgg a wax mooy da nga wàcc mawdu bi dès le début. Te kii di wax nii, bayti yi ñu wax tey yépp, ki ko wax musta gis Cheikh al Islam. Te Ibnu Abdul Hadi mi naqal ay waxam, moom moo wax loolu ne musu koo gis, musu koo teg bët. Voilà, léegi kon yow da nga wàcc raay ba ca départ ba, moo tax sa départ baaxul te sa arrivée moo koy gën a ñaaw incha allah. Kon loolu moom rek lañ bëggoon a teg ci loolu yi nga xamante ne moom nga doon wax. Kon wax yi nga fi wax yépp rëyaloon ko, ñëpp jàppoon ne bu ñëwee maanaam, mais gis nga biñ dindee sa lënt-lënt yi, te dindi goo xamante ne amul benn takalluf, amul benn jafe-jafe, amul benn jafe-jafe. Wa rabbil kaaba, sa ñaari audio yi nga xamante ne moom nga fi yónnee woon, man aw ma woon jotu déglu ko lu dul démb. Démb laa koy doog a déglu, daal di koy bind. Te loolu damaa bëggoon rek pour gagner temps, déglu ko daal di koy bind. Mais buñ doon jàkkaarloo man a yow face à face, ngay indi ci saa si ma indi lu ko teggi teg ca àll ba. Fa amma zabadu fa yadhabu jufaaf, yaani juzaafa, wa amma maa yanfau naas fa yamkutu fi l ard. Maanaam dëgg Neen du taxaw ci kanamam abadan. Te ñun luñ lay wax lu ne ci alquran ak sunna lay tegee ala fahmi salafi salih. Léegi loolu daal lañ lay tàggoo, di tàgg, di la gërëm, sant la ci mboolem juhdu boo xamante ne def nga ko. Xëy na ñun ñëpp wax maanaam seet dëgg moo ñu tax a jóg. Ñi doon dégloot ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen. Sa audio bi moom dafa gudd sax, moom daanaka foofu laa ci yem, parce que fi mu ne nii am na ay liggéey yeneen yoo xamante ne njett nañu. Wasalaamualeykum.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, lépp lu mu fi wax mu teggi naa ko. Bépp xadis bu mu fi indi, bépp firin bu mu fi firi, première bayti ba mu ko firee, ñëw naa li arabal nit ñi bayti bi, wane ni mu ko firee du noonu, te daf koo daw bàyyi ko. Firee na bayti bi ne kulla, ma ne ko loolu arab du ko nangu, kullu la ñuy wax, delluwaatu ci. Moom kay bu ñemee na ñëw ci arab, tu dafay woote arab ak arabiya ak saudiya, na ñëw, na ñëw. Te ba pare wax naa ne kashiful xummati, mu bàyyi ko fa dem ci nu mu tuddati, wa taxmilul kalla. Kashiful xummati ak xamlul kalli benn lañ. Wax naa ne xabada ci njuumte, moom mu ñëw ne xubida ba pare. Te une semaine la amoon, bu leen fàtte, une semaine la amoon pour préparer wax ji. Man pendant une semaine boobu yëpp mayu leen ma temps, maa ngi nekkoon ci yeneen débat ci ay tawxiid ak lu nekk, mayu leen ma sax temps bu ma préparé. Moom mu amoon une semaine pour préparer ak dagg lim soxla yëpp, tey mu ñëw nërmeelu nërmeelu bi. Wax dëgg Yàlla, kii moom war nañoo xoolaat doctorat bi mu def ndax wér na, parce que koo xamante ne sa doctorat bi mënoo cee xàmmee kullu ak kulla, musiba la, lii musiba la.
Sëñ Moustapha, xanaa déggoo li ma ko wax sànq? Moom bi muy jàng bayt bi dañuy al yawma qubida al ilma. Gis nga, qubida al ilma googu dafa boole ñaari yàq, dafa boole yàq ci arud, comme man ni ma ko defee bi ma koy jubbanti, parce que man bi ma koy jubbanti booba xalaatuma arud, naxwu laa doon xalaat, parce que yàqu arud fu mu jaxasoo ak yàqu naxwu, kooku bu boobaa yàqu arud ba duutoo ko sax gis. Moo tax man ba ma koy jubbanti dama koo jubbanti ci naxwu. Léegi nag daal di yàq arud bi comme moom ni mu ko yàqee, ñu exé ko foofu, moom mu dese nag yàqu naxwu ba. Gis nga, am na yàq naxwu yeneen yu yàq ci biir yoo xamante ne moo gën a terre à terre bii ak ba ko jiitu ak yeneen yi, maanaam yàq yoo xamante ne yu terre à terre la. Moo tax kii man li ma koy dénk mooy mu dem maanaam daal di xóotal àlluwaam ci naxwu. Bu demee ba sottal ci loolu, mu dem xóotal àlluwaam ci balaaxa. Voilà, loolu daal laa lay dénk. Te nga am tajarrud, maanaam set wecc, nga xamante ne doo far fenn fudul ci dëgg, nga jël ko yóbbu. Waaye dem wéeru ci ñoo xamante ne moom la ñuy wax ci salaatul fatih ak la ñuy wax ci jawharatul kamal ak la ñuy wax ci waxdatul wujud, maanaam weñ wu ca dal dee. Loolu buñ ko waxaloon yonent Yàlla fekk mi ngi teew, subhanallah, kon mbir dana xew. Yooyu danañ ci ñëw nag ci ay détails insha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, fi may tàggoo kon damay dellu di jéggalu mbokk mi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanal, waaye di jéggalu ñi nga xamante ne ñoo doon déglu ngir seen waxtu yu bari yoo xamante ne dem na, waaye di jéggalu Yàlla sunu boroom ci bépp njuumte boo xamante ne tàbbi nañ ca te du ci sunu coobare. Di ñaanit mu jéggal ki ñu doon waxtaanal, jéggal mboolem jullit yi nga xamante ne ñoo doon déglu. Di leen jox dig daje ba beneen yoon insha allahu taala. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Débat bi nag, donte jotuñoo déglu yëpp, ndax léeg-léeg dañuy déglu nekk ci ay yeneen yitte, waaye li ma jot a for rek mooy alhamdulillah ba Cheikh Mourtada mbir yu bëri leeral na ko. D'abord dañuy sant ñoom ñaar ñëpp, ñaar ñu taxaw woon débat bi ci temps bi ak leeral bi. Waaye seetlu nañ ci Cheikh Baye Niass erreur yi nga xam ne def na ko ci naxu, su ma juumul ñetti yoon. Ba pare keroog mu bëgg a jaaxal mooy keroog ci débat bi dañ ko corriger ci erreur boo xam ne dégg-dégg bu mu def ci luxa ba mu nangu, mais tey dafa ñëwaat nangu boobu mu nangu woon, mu delluwaat ci ginnaaw. Comme loolu jaaxal na ma, tanaqud la. Te beneen bi mooy lu mu déclaré woon mooy ay ndongo Ibnu Taymiya yoo xam ni dañoo xuluwu ci Ibnu Taymiya. Loolu la njëkkoon wax ni da koy indi, waaye luñ fi jot a tudd ndongo Ibnu Taymiya neewu fa. Ndongo Ibnu Taymiya Newu fa benn yoon. Te ba muy déclaré, bu fekkente ni mbokk yi ñu ngi koy bàyyi xel, dafa waxoon ay ndongo Ibnu Taymiya yoo xam ni dañoo teg Ibnu Taymiya palaasu Yàlla. Moo tax gis nga Ibnu Abdul Haadi, ba mu indee waxu waa ji, dafa noppi, dafa ne waa ji di wax sax lam yara Ibnu Taymiya, gisu ko, gisul Ibnu Taymiya. Comme loolu rek day wane ni comme xëy na kooku dafa wax ab waxam, même bu nekkoon wax sax daa am xulu, kooku moo wax waxam, gisul Ibnu Taymiya, su ñëwee di wax yi comme kooku ay waxam la. Alhamdulilah ba nekkul ndongo ki nga xamante ni moom mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Beneen bi mooy waxaat na ba ne ci biir waxam mu ne Ibnu Taymiya dañoo taxaw ne jamono jooju moom mooy ki nga xamante ni xam-xam bi mu am ca jamono jooju, comme nu maanaa bayt bi ñëwee, amul ku ko am. Baye Niass wax ba ne naka la ñuy def ak ñoom Izz ibn Abdissalaam, lu tax waxuñu ñoom Izz ibn Abdissalaam, parce que am na ñu mu jamonoonteel mu tudd ba tudd Izz ibn Abdissalaam. Yaa Baye Niass, Izz ibn Abdissalaam moo jiitu Cheikhul Islam Taymiya fuuf. Comme boo taxawee ne Cheikhul Islam Taymiya dafa jamono kii nga xamante ni moom mooy Izz ibn Abdissalaam, loolu yaakaar naa ni da ngaa xoolul maanaam wafayaat ya, waaye boo xooloon wafayaat ya wax bi doo ko waxee, ndax Izz ibn Abdissalaam moo jiitu Cheikhul Islam Taymiya fopp. Niki noonu Imaam Nawawi tamit joxe nga exemple ci jamono jooju. Imaam Nawawi jamonoontewul ak Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah. Comme foofu tamit bu nekk sa ñaareelu njuumte boo xam ni def nga ko foofu. Comme yaakaar naa ni ñëpp ñuy déglu tey jëriñu nañ fi te jëlee nañ fi li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Comme li nga xam ni moom la Baye Niass doon woote woo ni ay ndongo Cheikhul Islam yu teg Cheikhul Islam place Yàlla, loolu de amul lenn loo xam ni feeñ na ci. Loolu nekkul lu am ci li nga xamante ni moom lañ jot a dégg ci débat bi. Hada wallahu alam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.